12.7 Dakar.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen émission Xidmatul Cheikhul Khadim dikkaat ci beneen anam ngir gën a yeesal, gën a yaatal liggéey bi. Mbokki, loolu bu ngeen ko déggee xam ne Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk moo daal di tàbbal programme bu bees jëmee ko ci émission bi le di Xidmatul Cheikhul Khadim. Mbokki, jàpp leen bu baax, lundi bu ne daan ci ànd ak ki nga xam ne moo di sëñ Abdoulahad Diop Xabaan, thème ba ñu cay waxtaane di Serigne Touba ak njàngaleem ci lislaam. Mardi bu jot nag, Serigne Makhtar Ngom sopp na bi dana dikk, thème ba mu cay waxtaanee moo di sëriñ bi ak mag ñi. Mercredi bu jot nag, Sëriñ Baye Modou Diop dana daal di dikk, mayu sëriñ bi lañu ciy waxtaanee. Jeudi bu jot, Sëriñ Cheikh Sey Assirou dana dikk waxtaanee xasida yi, njariñal xasida yi ak lépp loo xam ne njariñ la tukkee ci biir xasida yi. Mbokk yi, jàpp leen ko bu baax, waxtu wi yéen a ma ko gën a xam, 15 heures la jàpp 17 heures. Waaye nag li ci gën a neex moo di màggal yi daañu ko waxtaanee. Màggal bu jot, Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk dana indi programme bu yaatu jëmee ko ci màggal gi ak borom xam-xam yu màcc yi le. Mbokk yi, xaar leen ko bu baax, fii lay xewee, fii ci Océan FM 98.7. Ñoom ñëpp di ay boroomi xam-xam yu màgg a mag yoo xam ne du ngeen ko am fenn fudul seen rajo Océan FM 98.7.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddi lisaani nawir janaani safi amaani wasit bara'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal ci Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbakke, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Niki noonu di ko ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Mbenn Fall, sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Waaye di ko ñaanal sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom Makaarimal Axlaax, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak mboolem xalifa généraux kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek. Yal na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Xaadim Rasul. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barzaq ñëpp, yal na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ca hôpital ya, yal na Yàlla wéral leen. Waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ni it ñoom la caabi féete gannaaw, yal na Yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Seexul Xadiim. Di siyaara bu baax Sëriñ Mbàkke yu fay nga xam ni mooy borom daara ji, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Noonu lañ siyaare bu baax Sëriñ Abdoulahi Diop ndongol ndongo yi sunu jëwriñ, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Waaye di siyaare bu baax a baax Sëriñ Alaaji Fay Baay Fall bi, moom it di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam ci barke Cheikh Ibra. Di siyaare mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, di ko tàmbalee ci Équipe matinale bi nga xam ne mooy ubbi jotaay bi saa su nekk, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di ci toftal soxna Ndeye Maguette Fall moom Serigne Modou Fallou Fall, di ko siyaare, di siyaare sëñ Bàcc Masamba ci équipe jërëjëf Bamba bi muy àndal mook Baye Cheikh Ndaw. Waaye di siyaare bu baax waa Salimto, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di beral siyaar nag bu baax waa Xidmatu Cheikhul Xadim, di ko tàmbalee Serigne Cheikh Sey Asiru moom Serigne Cheikh Tedd moom Serigne Naar, ñoo ngi koy siyaare, di siyaare Serigne Modou Guèye moom Serigne Saliou Sow mi ne àndaloon démb, di siyaare bu baax sëñ Maxtaar Ngom, di ko jaalewaat magam jooju, di siyaare sëñ Abdul Ahad Diop Xabaan ak Serigne Lamp Samb Baye Bouchra, sëñ Baye Modou Diop, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Waaye di siyaare bu baax équipe bi nga xam ne ñoo fi nekk ngoon su nekk, di soxna Fatou Gueye ak sëñ Ibrahima Khalil ak waa Dab Dabal, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla mu defal ñëpp jàmm. Di beral siyaar nag auditeur ak auditrice yi, fu ci waay mën a nekk rek, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm ci barke Sëñ Tuubaa. Sëñ Cheikh.
Waaw.
Maa ngi lay siyaare.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñoo ngi lay ziar. Baada audu billahi min iblis alsaytaani arrajim wa inniya uhiduha bika wa durriyataha min alshaytaani arrajim. Rabbi auzu bika min hamazati sayatini wa audu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi arrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini simali yaa raja yakuni waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arsida wa hab liya al ilhaama wal baraa wa asil lisaana wal yaraa sabit janaani wa saddid mantiqi waqini laxnan bi icdaami ma xad kaana wujudaana. Salaamun min Allahi aleykum wa maxfiratuhu wa barakaatuhu bi xurmati sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi ñaan ci worma ji Yàlla defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wàcce njéggalam ak barkeem ak jàmmam ci xeet wépp. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, tey sant bu baax di jaajëfal Seexuna si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul ci tawféex yi giñ ñi tawféexal nu koy liggéeyal saa su nekk.
Macha Allah.
Sëñ Seex, noo ngi ñaanal bu baax Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifatul am li taifatil muridiya.
Na fi yàggaat lool.
Lay ndeysaan.
Jar naa ñaanal de.
Jar naa ñaanal bu baax. Nañ ko bàyyi xel te di ko ñaanal saa su nekk. Ku ci nekk xasida ga ngay war di ko durus, nanga ciy bàyyi xel sëriñ bi te di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam, gën ko fee bàyyi, gën koo may kàttan ku wér. Ak yàggam fi njariñ lu rëy la ci xeet wi yépp. Saa su nekk nit ñi di ko bàyyi xel, te mooy li nga xam ni mën na nekk njariñ lu ñuy jariñ ba àddunay tukki, mooy ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Min.
Kon ñoo ngi ñaan borom bi mu wàccee xéewal gu rëy ci moom.
Amiin, barki Sëñ Tuubaa.
Moom Sëriñ Muntaxa Mbàkke.
Min.
Waaye ñu ngi ñaanal bu baax nag sëñ Amdi Moodu Mbende Fall. Yal na Yàlla dëgëral ko te kàttanal ko ci liggéey bi muy liggéeyal maam ji tedd ji Siir Ibrahima Fall.
Amiin waay.
Di ñaanal nag xalifa généraux yëpp, waaye di ñaanal sama buntu Cheikh Khadim, sëriñ Cheikh Tedd Jenn moom sëñ Naar Jenn moom Cheikh Mouhamadou Lamine Jenn moom maam Cheikh Issa Jenn.
Xakk sax.
Ñu ngi koy ñaanal suñu borom doole ko sàmm, sàmm njabootu Cheikh Issa gépp.
Amiin.
Di ñaanal jëwriñ Alaaji Mbakkiyu ak njabootam gépp, sëñ Cheikh.
Macha Allah.
Di ñaanal bu baax suñu jëwriñ Ndongal ndongo yi, sëñ Abdoulaye Diop, yàlla sàmm ko.
Amiin.
Ku baax, ku yaatu, ku am solo daal ci àdduna. Waaw, ku am solo la.
Waaw walaay.
Yàlla na Yàlla sàmm ko te dëgëral ko.
Amiin.
Ndax ak amam solo moom, yàggam fi daal danañu arrangé lool. Tey Lu ko Yàlla gën a bàyyi xelam rek, mbiram di gën a baax ci ñun.
Sëñ Ablaye de moom daa mat a ñaanal. Macha Allah.
Ñun ñu muy liggéeyandoo. Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sama waa ji.
Maa ngi lay ziar bu baax te di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf.
Di amaan mbégte, bànneex ci bokk gi ñuy bokk jotaay bi saa su nekk ba alxames jotee.
Alhamdulilah.
Di nuyu borom xam-xam yi fi nekk yëpp. Sëriñ Abdoulahad Diop Xabaan, sëriñ Maxtaar Ngom sopp na bi. Ñu ngi ziar bu baax Baye Lamp Samb.
Waaw.
Di ziare bu baax kii nga xam ne mooy sëñ Modou Gueye. Démb waxtaan ngeen lu am solo. Waaw, ci sëñ Modou Diop Baxa. Tabarkàlla.
Sëñ Modou Gueye daa xam nga daa garaw. Sëñ Modou Gueye daa garaw.
Waxtaan daa jekku mag ñi.
Waaw.
Xam nga nit ko dalee na jekku, waaye ku jàmbaare la ci waxtaane mag ñi.
Jàmbaare la lool.
Wallaay, ñoom xam nga borom xam-xam yi océan yi. Yàlla daa dogal li ñuy def dañ koo mën. Ah, dañ koo mën lool, Yàlla xam na ko.
Li ma ci gën a yéem nag mooy doon gi nga xam ne ay ndaw lan ko.
Waaw. Waaw.
Maanaam Sëñ Maxtaar bu dee ay wàllu mag moo ñu ci mag ñun ñëpp.
Mooy suñu bàyyi ci yëf yi, waaw.
Waaw, te xam naa ci 50 at lay war a toll.
Wallaay ndeysaan.
Waaye ñi ci des ñëpp ay ndaw lan.
Wallaay.
Waaye ñu nangoo gëstu ci lislaam ak sëriñ bi. Tubarkal la.
Wallaay ndeysaan. Léegi nag looloo tax ñuy war a leen a ñaanal.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Ay jàmbaar lañ tey, ñu nangoo sonn ci liggéeyal Sëñ Tuubaa lañ.
Dëgg la.
Waaye ñoo ngi siyaar mbokki auditeurs ak auditrices yëpp. Di ñu bàyyi xel saa su nekk bu waxtu wi tàmbalee. Ñoom sëñ Fallou Jaxumpa ñu ngi topp jotaay bi ci Facebook bi.
Waaw ndeysaan.
Sëñ Daouda Sarr, sëñ Kaso Sëy, sama mag, sama xarit, sëñ Fallou Dieng Touba.
Sëñ Moussa Kalaamu Guèye.
Sëñ Moussa Kalaamu Guèye, ñoom ñëpp dañuy topp jotaay bi saa su waxtu yu jotee. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay. Tubarkaal, di ñaanal ñi dem xel koom, yàlla na Yàlla teg leen ci yoonu jàmm.
Waaw.
Te yàlla na Yàlla defal leen seenu bëgg ci liggéeyal sëriñ bi.
Miin moom laa bëggoon a ubbee sax far nga dugg ca.
Jàmbaar dëgg la ñoom.
Ndax ñun ñii suba la ñuy départ.
Suba ngeen di départ.
Incha Allah war a dem ci bis bu tedd boobu di woote bopp sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou woote ca Xelkom.
Macha Allah.
Ak yeneen daara ya.
Macha Allah.
Muy liggéey bu am solo boo xam ni sëñ Cheikh liggéeyal sëñ Tuubaa amul lu ko féete kaw.
Déedéet.
Te it ñun dañoo am lu ñu sëriñ bi dimbalee. Mooy dañu fee wàccal loo xam ni ba àddunay tukki mënees na cee liggéey. Muy tool yoo xam ni sëñ Cheikh lu ca ñoree, sëñ Cheikh moom sëñ Saliou da koy jox ku tedd ki muy Cheikh Mamadou Muntaxa mu liggéey dugal ko ci liggéey sëñ Tuubaa bi.
Ndeysaan ndeysaan.
Loolu war naa tax képp kuy murit wala ngay jullit nga fexe ba góorgóorlu dem ca liggéey ba. Lu ama am solo ngoog.
Wallaay ndeysaan.
Boo mënta demit fexe sa addiye dem. Keroog wax naa ko fii, am na bus yuy départ, sëñ Ibrahima mi nga xam ne fii la nekk, Ibrahima Diop. Tournalu yëmbal am nañ fa bus buy dem. Wala ay bus yuy dem. Fii ci PA yi am na yu fi dem. Colobane kër sëñ Tuubaa ga am na yu ci dem. Waaye kuy tàbbal sa addiye tam bu la neexee nga def ko ci 77 563 24 61. 77 563 24 61.
Macha Allah.
Ndax li waral loolu mooy xam nga gars yi bu ñu demee ci tool yi faaw ñu lekk ka naan.
Waaw, Mënu cee ñàkk.
boole kook liggéey bi. Ak gaasuwaal yi ñuy def ci oto yeeg. Yooyu yëpp bokk na ci li nga xam ne Sëñ Cheikh mënu cay ñàkk.
Tubarkàlla, yooyu ma am na solo ci barkeelu ci bis bi. Comme nan nga ko waxee. Képp koo xam ne amoon nga yéene dem te demoo, mën nga caa barkeelu.
Ma nga noonu.
Ñu defal la ko ci liggéeyal sëñ bi, ndax bu ca kenn lekkee mbaa mu naan ca te liggéey ca tool ya, Yàlla bind la ci yool wu rëy.
Ma nga noonu.
Kon na ngeen dabe, na ngeen dabe, ndax lislaam baaxoo na dabe.
Ma nga noonu.
Ci sa alal ak ci sa man-man, ci sa kàttan.
Waaw, ñu ngi may waxaat ni Malika tam, Malika ci arrêt 75 bi. Am na bus yu fay départ Malika. Arrêt 75 bi.
Ndeysaan.
Waaye tam buntu Pikine.
Buntu Pikine.
Waaw, ñoom Sëñ Xaadim.
Waaw.
Foofu Xaadim Diouf.
Xaadim Diouf, waaw.
Di sëtu Buur Siin.
Commando Fine Diouf.
Waaw, ñoom it am na bus yu départ foofu ca buntu Pikine.
Ndeysaan, te lépp gratuit la.
Waaw, lépp moom dem rek.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, moo tax képp koo xam ne bëgg ngaa dem, mën ngaa dem ci barab yooyu ma la wax.
Waaw, muy yaa ngi ni Malika nga tudd.
Bu ko defee Malika Plage, Malika fee arrêt 75 bi.
Arrêt 75 bi.
Tournalu yëmbal ñoom sëñ Ibrahima Diop.
Waaw.
PA yi.
Waaw.
Kër sëñ Touba Colobane. Ak buntu Pikine.
Ecc mi ngi noonu.
Waaw, moom noonu numéro bi tam xaaral ma yeesalaat ko.
Yeesalaatal numéro bi.
Mooy 77 563 24 61.
61.
Waaw, ku ci tàbbal rek.
Ndeysaan.
Jarta woote, mën nañ ciy tàbbal rek koo xam ne am nga yéene daal liggéeyal sëñ bi wala mënoo dem.
Nga tàbbal ca.
Boo ca tàbbalee moom danañ
ñaari côté yi ñuy tàbbal yëpp am na ca.
Waaw, ñaar yëpp.
Ah, tabarkàlla.
Ñaar yëpp mooy gone yooyu ñu yónni. Yooyu nga xam day seral xol, message bi bu agsee day seral xol.
Macha Allah. Am na solo lool.
Waaw, Waaye sëñ Cheikh Ñoo ngi sant sëñ Alaaji Fay.
Yàlla na Yàlla barkeel. barkeel. Sëñ Alaaji, waaw.
Ndax alxames bis ni tey.
Waaw.
Dañuy jox àddee ju bari.
Wallaay ndeysaan, ju bari sax.
Def ko ngir jëmmi Cheikh Ibra.
Waaw.
Waaw, nga xam ni wax dëgg Yàlla moom Cheikh Ibra da koo ñor lool.
Wallaay ndeysaan.
Boo ba tax na boo ko tuddee rek moom day wax ni amel naa la àddiyee ngir Cheikh Ibra.
Waaw, moo tax it keroog dama wax dëgg Yàlla àll addiya ji bari na lool.
Waaw, tubarkalla.
Tabarkàlla, Yàlla na ko Yàlla guddal aw fanam. Sëñ Alaaji, Yàlla na Yàlla yokk ko.
Waaw,
Yàlla na Yàlla wéral ko. Yàlla na Yàlla sàmm ko. Te Yàlla may ko mu yeggale. Te gën a rafetal am xelam.
Amiin.
Sëñ Koso Sëy, comme ni nga ko waxee léegi, Baye Koso Sëy, sëñ Koso.
Waaw, Baye Koso.
Waaw. Moom nee na mi ngi ñuy topp.
Ndeysaan.
Tey mi ngi ñuy ñaanal.
Amiin.
Yàlla sàmm ko moom tamit. Te Yàlla barkeel ak dundam.
Amiin barke.
Ku jàmbaare ci yoon wi.
Walaay ndeysaan.
Waaw, jàmbaar lool lool lool, Baye Koso Sëy. Yàlla fay ko aw yiw.
Sëñ Mor Diagne, sëñ Mor Diagne.
Waaw, sëñ Mor Diagne, waaw, moom mi ngi topp jotaay bi.
Topp ci Facebook bi.
Ayca, mi ngi noonu, ñu ngi koy nuyu sëñ Baye Mor Diagne. Maam, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Tabarkàlla, sëñ Moustapha Lo Malika, sëñ Cheikh Seck.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Cheikh Sey Assirou. Ñoo ngi woon nag ci xasida goo xam ni keroog indil nga nu lenn ci njariñ li, ak it xasida gi xaal gi ko sëriñ bi bindee woon, ak fa mu ko bindee, ak lenn ci bayit yoo xam ni mënees na cee jariñu bu baax a baax a baax.
Waaw.
Xasida gi nag sëñ Cheikh Mohamed Ba.
Waaw.
Keroog dama ko ree ba sonn. Danoo génn mu ne ma neel sëñ Cheikh Sey xasida gi du xasida gone. Man ko ah, loolu de xam naa moom danaa ko jot li, waaye daal.
Ndeysaan.
Ñi nga bëgg a def gone laa bëgg a xam ba xam. Mu ne ma nee ko daal Jaalibatul Maraaxib moom du xasida gone.
Wallaay ndeysaan.
Man ko ah, kon de loolu kéemaan la.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Waaw, waaye day xasida goo xam ni ñoo ngi ndokkeel bu baax sëñ Amsa.
Sëñ Amsa.
Moom sëriñ Souhaïbou.
Waaw, ci bis bi jàll ndeysaan. ak xasida gi yëpp ndeysaan.
Waaw, muy xasida Bisu xasida googu mu defee ci dëkk boobu mu tuddee Jaalibatul Maraaxib. Wax dëgg Yàlla, bis ba ku fa dem, xam ni xasaayit yéeme na.
Waaw.
Ndax boo fa demee di nga yëg xasida. Sëñ Amsa nag moom jëmm ji rek day xasida. Waaw, li may wax gars yi nee naa leen jëmmi sëñ Amsatu Waaw, xasida la.
day xasida. Jàmbaar dëgg sëñ Amsa.
Waaw, day koo xam ne wax dëgg Yàlla mat naa ñaanal mu yàgg fi lool.
Yàlla xam na ko.
Ndax ñi muy dimbali ak di leen wàññi, ak di leen maraleeg sunu borom, bari na lool.
Waaw, xam nga moom sëriñ bi daf ko liggéeyloo ci xasaayid yi.
Dëgg la.
Moo tax mu jël dundam gépp jëmale ko ci xasida yi si Ahmad Bamba Xaadim Rasuul yi.
Dëgg la de.
Saa su nekk nit ñi di gën a amuk bëgg di mokkal xasida yi ngir jëmmam.
Dëgg la.
Rawatina xasida gii di Jaalibatu Maraaxib, tey jii bu tuuma ji dañee rek moo ko dindi.
Dëgg la.
Ndax xasida gu tuuma toppoon la. Te tuuma gi dara war la ko mooy koo koy jàng da ngay dof.
Waaw, loolu de daan nañ ko wax moom.
Koy jàng doo gudd fan. Yooyu lañ mooy tuumay Jaalibatu.
Kon moom daa dindi tuuma ji.
Daa dindi tuuma ji, wane ni Jaalibatu day defare ak di maye, waaye du xañee ak di yàqale.
Sëñ Cheikh, ndax sëñ Tuubaa def na luy lore?
Déedéet. Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa du def luy lore, sëñ Cheikh.
Bindul denn luy lore de. Wax dëgg Yàlla.
Di def luy lore.
Ah.
Ndax léppam barke la.
Dëgg la.
Te léppam lu baax la. Kon moom du def luy lore.
Déedéet, wax dëgg Yàlla.
Ku ko xamul rek moo ko xamul, waaye sëñ Tuubaa moom, wax dëgg Yàlla, du def luy lore.
Waaw.
Tey du gaañe.
Déedéet, wax dëgg Yàlla.
Ah, sëñ Tuubaa du gaañe de. Sëñ Tuubaa lépp lu mu def njariñ, za nafin bila dararin.
Wallaay ndeysaan.
Moom daa nekk njariñ lu àndut ak lor.
Moom sëriñ bi.
Li lay jariñ te du la lor da nga koy fonk. Li lay jariñ te du la lor da nga koy fonk. Sëñ Tuubaa dañuy jariñ te duñu lor. Ci am mbindam, ci waxam, ci jëfam, lépp def ñuy jariñ te duñu lor. Te it topp gi ñu ko topp ñun suñu arrangement la, waaye moom du arrangement am.
Dëgg la.
Waaw, ñun lay jariñ waaye moom jariñu ci. Ndax ñun defaluñ ko dara lu ko jariñ.
Ah.
Déedéet.
Nga dëgg nag.
Ñun jëriñu Sëñ Tuubaa dara, ñu koy moo ñu jariñ moom. Ndax lépp luñ ko defal ci kaw suuf, Yàlla amoon na soldaar yu ko mën a defal Sëñ Tuubaa. Bu dee jumaa ji, am nañu ko bëggoon a defar ñu dul nit ñi.
Waaw. Nga dëgg de.
Kon ñun defaluñ ko dara.
Wala defaluñ ko dara.
Moo tax nag ñu war koo jàpp rek. Ndax njariñ li ñuy séentu ci moom, ndax ñun njariñ li ñuy jariñ rek war naa tax ñu jàpp Sëñ Tuubaa.
Dégg naa ab naar la xaw ma mos na ko wax ca njaarim. Fekk mu ñëw bis bu Yàlla sàkk rek, xam nga noonu Cheikh Issa daan def. Daan dënale. Bu ñu waxtu dënale bu jotee rek. Ñuy dënale xéewal yi ba fajar. Naar bi ni wallaay la bii budul ay Yàlla ak yooyu sax, bii rek jar na di fi ñëw ak di ko topp. Nee na boobu rek bool bi, bool yi ni muy dën, ni ñuy dënalee ak neexaayu atmosphère dëkk ba ak yooyu.
Ndeysaan.
Nee na loolu rek jaroon naa topp Sëñ Tuubaa. Ba tax na nee na bu ne woon naxee mbaay sax jar na ko.
Wallaay wax na dëgg. Yàlla xam na ko.
Waaye ñun it Sëñ Seex.
Waaw.
Ñun sax xoolewuñ sens boobu, waaye bànneex bi nga yëg ci Sëñ Tuubaa.
Waaw, xam nga.
Ak ni nga yëgee amour bi, maanaam sëriñ bi. Ni muy neex di jax-jaxi ci sa xol ba tax na boo banquee sax doo ko yëg. Boo amee ma stress, buñ jàngee xasaayit wala ñu waxtaanee Sëñ Tuubaa, dootoo yëg stress. Loolu rek waroon naa tax ñu topp sëñ
Sëñ bi, ku mu ne ci yow nga nekk star.
Ah.
Waaw.
Wax nga dëgg de.
Ku mu ne ci yow nga doon star.
Cey Ahmadou.
Ku mu ne ci yow nga gën ku dul yow.
Barki Sëñ Tuubaa.
Ku ko jàpp. Ni ko Yàlla def, ku ko ni def.
Waaw.
Moom mu def la noo wax ni Yàlla lay def ab laram.
Maa ngi waaj loo xam ni maa ngi koy wax rek, maa ngi koy lemtu rek. Dinaa def émission boo xam taxaw seetlu lay tudd.
Taxaw seetlu.
Waaw, nga xam ni yu mel nii, xam nga ay taxaw seetlu la, dañuy def taxaw seetlu rek ci sëriñ bi, ci xeet yoo xam ni sëñ bi kéemaan la.
Mat na ko teg de.
Waaw.
Mat na ko bu baax a baax sax.
Mu nga noonu.
Léegi xasida gi ñuy waxtaane muy Jaalibatu.
Waaw.
Jàngat yi ñu ci doon jàngat bii weesu. Ndeysaan, ñu bari dañ may woo téléphone. Nga xam ni murid yi ndekete yoo, man daal damaa jàpp ne xanaa Jaalibatu rek mooy xasida.
Ah, dañ koo bëgg de.
Waaw, ñu bari daal woo nañ ma. Di wane seen cofeel ci xasida gi.
Ndeysaan.
Ak yokk gi ñu ci yokkuwaat.
Waaw, maa ngi ciy siyaare sëñ Ahmed Sey.
Ñu ngi koy ziar, suñ doom bàyyi la.
Daa bëgg xasida gi ba moom amu ci sago.
Moom maraaxib.
Te ab ingénieur la kat, waaye bu fi ne nii.
Ndeysaan.
Mënta xëy biroom te jàngul maraaxib.
Ah, ku ko ñam xam.
Biroom. Balaa ubbi benn dossier moom daa maraaxib ba daa daanu. Nee naa ko mbaa yow moom.
Fulla rek la am de. Fulla rek la am.
Waaw.
Bari na ay tënk yuñ ci sëriñ bi tënk nag ci xasida gi, waxoon naa ko. Junjoon nañ ci basmala.
Basmala.
Xam nga ni Sëriñ Tuubaa indi na ci biir xasida gi ci tarjumaan ji ñetti bismillahi rahmaani rahim.
Ah.
Waaw.
Ah, loolu kéemaan la di.
Indi na ci ñetti bismillahi rahmaani rahim. Muy lu kéemaane loo xam ni day tegtale ni Sëriñ Tuubaa way na xasida gi ñetti yoon.
Allahu akbar.
Way na ko ci géej gi ci way sasin, way na ko gànnaar, way na ko bi mu demee Jolof. Te Sëriñ Tuubaa du ibbikoo lu dul bismillahi rahmaani rahim.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Maanaam bi mu ñëwee njaare manaan Jolof, maanaam wayaat yooyu mu doon wayaat. Ndax waxoon naa ci waxtu wi ñu waxtaan wi ñu génn ni sëriñ bi bi muy bind maraaxib.
Waaw.
Ci atum way sasin la ko bind, 1316.
316.
Waaw, tombeeg 1918, 1898. 1898. Bi mu demee ci géej gi ba am ñetti at. 95 la dem.
Waaw.
16, 17, 18 mu way ko. It boo xoolee, xam nga xuruufi bismillahi rahmaani rahim 787 la. Boo boolee ñett bismillahi rahmaani rahim da nga am 2361. 2361, ñetti 787. Loolu nag ab junj la ci ñuy durus maraaxib.
Ndeysaan.
Xëy na dinañ ci mës a ñëw ci ay jamono. Waaye beneen bi ci topp, Seydina nee na mi ngi teewlu émission bi, borom këru Fatou Gueye.
Ah, ndeysaan.
Jong.
Sëñ Safoor.
Sëñ Safoor, waaw.
Sama waaje, maa ngi ko ziar bu baax. Seydina
Ñu ngi koy nuyu di ko ziar.
Borom golf.
Waaw.
Nee ko Fatou Gueye neexutu dundal nag. Day def li mu mën rek.
Ah, kéemaan la de. Yaa ngi dégg. Léegi Sëñ Tuubaa indi na Bismil ilahi wa huwa arrahmanu wa huwa rahimun qaada lil amaanu. Bu day wuuteeg ñetti bismillahi rahmaani bi nekk ca tarjumaan ja. Kon bii ñeenteel la ci. Indi na it ay basmala yu bari yu mu junj ci biir xasida gi. Maanaam xasida gi daa làmboo sirru sekkar bismillahi rahmaani rahim, sirru basmala.
Sirru basmala.
Basmala, waaw. Basmala ku ko xam, xam nga lépp.
Ah.
Waaw, ku ko xam dëggi dëggi xam.
Waaw.
Xam nga lépp, Sëñ Tuubaa dala kaa defal ci biir.
Ooy, Sëñ Tuubaa baax waay. Nga xam ne yow waroon ngaa dem ci ab sëriñ.
Waaw.
Di ko tarbiyu ak di ko neexal ngir mu jox la si sirru bi rek.
Sirru basmala.
Sëriñ bi mu ñëw tàbbalal la ko ci biir xasida
defal la ko ci biir xasida gi. Am na kenn ci ñuy jàng Jaalibatul Maraaxib.
Waaw.
Ay bayit lay doxal, waxuma la xasida gi de, ay bayit dinaa ko junj, dinaa ko indi, bayit yi sax dinaa ko indi ci kanam.
Waaw.
Ngir ñu koy jàng.
Waaw.
Moom lay doxal, di ko doxal. Ab lim.
Waaw.
Di ko doxal, di ko dox ba Sëñ Tuubaa fekk fa, xamal ko ismulay azam.
Waaye kooku mu yow. Aha, sëñ Cheikh bi c'est ay gaañ murid yi daal loo xalaatu rek ñu ngi ci seen biir.
Xamal ko tur yoo ñuy nëbbu. Ba noppi xamal ko ne ko mi ngi ci biir xasida gi, dama ko caa côté.
Ci biir Jaalibatu.
Jaalibatu moo tax boo koy jàng yaa ngi jàng turu mag wa.
Allahu akbar.
Jaalibatu Maraaxib boo koy jàng yaa ngi jàng turu mag wa.
C'est
Moo tax sëriñ bi beneen affaire la.
Kenn du moom.
Yàlla xam na ko.
Sëñ Tuubaa mii.
Xam nga ni Sëñ Tuubaa indi na ak dundam ci xasida gi.
Aha.
Waaw, indi na ni mu ganee jamono, at mi ci xasida gi.
Waaw.
Indi na at mi mu delluwaat Tuubaa. Indi na at yi mu dund ci xasida gi.
Laay nga ni.
Xam nga lu mu wax? Wa alihi maa sihaabil xiya wa ba.
Laa ilaha illallah.
Yàlla ñiy tuddee al asratul mubassara.
Waaw.
Mooy fukki nit yi suñu yenante bi bégalee àjjana.
Sallallahu alayhi wa sallam, waaw.
Tam indi leen ci tofatu. Fukki nit ñooñu lay wax ni leen, Yàlla na nga leen bégalee ci sama jëmm ji. Mooy bi ma feeñee jamono ci 1270.
Waaw.
Bi ne xam nga dane al asratu mubassara 1270. Siinuk al asra.
Waaw.
Mubassara. Asra googu.
Waaw.
Siin su tooy la.
Waaw.
Da ngay am 1000.
Waaw.
Ra basiran raa googu.
Waaw.
Boo ko jëlee.
Waaw.
Da ngay am 200.
Waaw.
Ayinuk al asra mubassara ayin ga.
Waaw.
Da ngay am 70, muy 1270. Sëñ bi ci laa gën a jamono.
Sëñ Cheikh nag ku garaw nga nag.
Ay.
Maanaam yow adat yi sax ni nga koy defee ni muy leere nii. Loolu rek daa yéeme.
Waaw, xam nga yooyu daa mat a indi. Daa mat a indi. Maanaam ngir ki koy jàng gën cee sawar.
Dëgg la.
Te loolu sëñ bi indi ko benn yoon ci xës dëgg rek de. Ñaari bayit yu tegaloo yépp noonu la ko def. Ñaari bayit yu tegaloo bu njëkk bi. Noonu la ko indee, ba ca topp noonu la ko indee. Ndax bu njëkk bi dani: wal ali wa sahbi wa sallim abada wa bassiran bi yaman taa. Yàlla na nga julli sëlmal ci yonent bi, waaye julli ci ay bokkam ak i saxaabaam. Na nga bëggal ci sama jëmm ji képp koo xam ne day lay jaamu.
Laa ilaaha illa.
Te boo jëlee wa bassiran na bi yaman taabada, da lay jox 1270. Da ngay amaat ko. Kon ci nee na sama dund gi ma gënee àdduna tey ji ba yonent bi ne Tuubaa li man balaxa Mi ata ba.
balaxa, waaw. Waaw.
Ni ko moom koo texe. Kon nag Yàlla wa basiran bi man taabada, ñi lay jaamu xam nañ ni texe na ndax gane naa jamono.
Ay laa ilaaha, loolu de leer nañ moom.
Sëñ Tuubaa.
Ah, loolu daa leer di si Cheikh.
Ah waaw. Maa ngi ziar sëñ Abdoulaye Diop xam.
Ma ngay daanu ci si laat ni mu xoru moo tax.
Dafa neex, dafa xorom de sëñ Abdoulaye.
Keroog nee na ma man tee maa ñëw, waaye xam naa tey day sëñ laat bu dee yaa ngi ñuy dégg tee ngaa ñëw bokk.
Ñu defe ne fa la yem, mu teg ci benn bayit. Ñu salli bi taslimika yaa qawiyu ala alladi sumatuhu mahdiyu, doo ko indi nag wa alihi maxa sihaabil xiyar, tollantewaat wa basiran.
Waaw.
Bil asratal mubassara. Di leeral dund gi nga xam ne gane na ko jamono. Waaye nag nii nga xamee ne moom la dund. Yaa ah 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 Dégg nga wax ji?
Waaw.
Yaa wasa ala man xidmati qad qubila.
Ndeysaan, ndeysaan.
Addin mooy ak dundam. Boo fekkee ñi lim ni 74 ans la dund, ndax ñii nee na 75 ans, ñii 74 ans. Waaye sëñ bi jële naa ci Baye Assane Diaw.
Waaw.
Pikine, def naa ñu ko xam bari na. Borom xam-xam mag mu am xam-xam sax. Te set te sell. Baye Assane nee na mag ñi waa tasawuf ñoom at gane bis bi mu gane, maanaam at miñ gane jamono ñoom duñ ko limaale seen at.
Ah.
At miñ ñibbee Tuubaa duñ ko limaale seen at, maanaam comme at mi ñibbee Tuubaa ak at mi mu gane jamono.
Waaw.
Ndax bu fekkee ci digg at mi la, ñoom duñ ko limaale. Kon nee na boobaa da ngay jël addin muy 74 ans yi. Nee na foofu indi na fa ak dundam am at yi mu am. Indi na fa it ci xasida gi, bu dee 75 ans la it indi na ko. Waaw, ndax loolu bëri na lu mu ñëw ci 75 ans yooyu, bëri na lu mu ñëw ci biir xasida gi. Ma 75 ans la wa 75 ans, ndax da ngay gindi alif ak laam gi jël ma aal, ma aal boo jëlee rek 75 ans, 75 ans la. Kon li mu ko indi bari na.
Waaw, bari na de.
Waaw.
Te
Nga gis ni it sëriñ moom saa su nekk mi ngi wane boppam. Mi ngi wane boppam, sëñ Seex.
Waaw.
Ci xéewal yi ko suñu borom defal. Boo na ci turu yenentu bi ci biir xasida gi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
201 tur yëpp, 201 noo yëpp indi na ko.
Yonent bi.
Waaw, 201 yi indi na ko ci biir téere bi.
Ci Sëñ Tuubaa.
Salli wa salliman salli wa ay waay it jeexantal ga nan la xasida gi dafa ni boo demee ci fee ba nee na salli wa sallim alal muxtaari fil kurama wa bassiranna bi nazmi afdal rusuli.
Ndeysaan.
Afdala moo jàpp 200 yi, 201 yooyu. Baatu afdala.
Waaw.
Moom la côté ci 200 yonent bi turam ak benn. Pour ñu koy déglu. Dégg nga?
Waaw.
Wa ba borom 200 tur yi ak benn te mooy yonent bi rusuli ka ñu yónni te mooy 530 bayit yi ma way ci xasida gi.
Laa ilaaha illallaah. Ci
Xasida gi lépp kot la.
Lépp kot la mos.
Ah kay, Yàlla lay dimbale nga mën a décoter di décoter rek, waaye lépp kot la.
Déet, waaye ku jege ku mel ni yow de dina de ko dew moom bu soobee.
Ah Man kay xam naa ni.
Moom xam naa ni.
Waaye sëñ Seex.
Mbàkke.
Lu yéeme amaat ci xasida gi.
Mooy lan?
Bala maa ñëw ci firi mi ci tàmbali bi rek.
Ah.
Muy basmala ak xasbala ak azbala. Yooyu indi na ko ci biir. Waaw, ñiy topp xasida gi dana gis loola.
Waaw.
Sëñ Tuubaa fu mu nee basmala, ma ngay junj bismillaahi rahmaani rahiim. Ci nga wax ji.
Waaw.
Fu mu nee xasba, ma ngay jundi hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fu mu nee ma ngay junj a'uudu billahi min ashaytaani rajim. Te ne kama biha wal xasbala. Yàlla yaa digal ki gën ci nit ñi muy yenent bi ngir muy muslu ci saytaan. Rabbi maa ni ko a'uudu billahi min ashaytaani rajim, rabbi a'uudu bika min hamazati sayatini wa a'uudu bika rabbi an yahduruni la waxoon Muhammad ci suratul muminin.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Musul ci moom jotaay bu mu nekk, boo nekk bu mu fa teew, te bu ngeen bokk jotaay yéen ñaar. Waaw. Xasbuna allahu wa ni'mal wakil, kottu sekkere xasbuna allahu la Sëñ Tuubaa dëxëñ ci biir. 450 la lim bi.
Waaw.
Saa yoo ko xëyee def 450, jàppal ni ba ngay tëdd yaa ngi ci kaaraange ak Yàlla. Moom xasbuna allahu wa ni'mal wakil.
Allahu akbar.
Allazina qaala lahum nnaas inna annaasa qad jamau lahum faxsawhum fa zaadahum imaanan wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Waaye li gën a yéeme, sëñ Seex Biñ ñëwee ci baatu xas bala, est-ce que xam nga ne ay turu Yàlla tamit la côté ci xas bala?
Mbàkke.
Maanaam xas bu nallaaw daa bëri ay turu Yàlla yu ci génn.
Waaw.
Xa wa la la xaa saxir. See xam nga xaa saxir?
Xaa saxiir de xam naa ko moom.
Booy jàng ca daara ji daal.
Loolu de xam naa ne moom.
Lay jàngal xaa saxir ak xaa kubir ak xaa kabir.
Moo ko xamul dañ ma war a duma duma yoo xam ne moom kalaasu ñëw suñu abo faal gi daal.
Xaa saxir mooy xaa gu ndaw, xaa kabir mooy xaa gu mag.
Waaw.
Xaa saxir, xaa kabir.
Xaa kabir.
Ndeysaan. Ndeysaan. May mag ñi mënoon nañoo jàngale nag. Ndeysaan. Xas bala foofu am nga xaliimu. Aji lewet ji te mooy Yàlla xaalonk gi. Déglul ci xas bala gi de. Sekkereb xaliim kon mi ngi ci biir.
Waaw.
Am nga siin su waw muy sa mi ngi ci biir. Am nga ba muy ba mi ngi ci biir. Am nga muy latiifu mi ngi ci biir. Haa kubéer gi muy haa.
Haadi.
Waaw. Kon xas bala kot foofit kot la. Waaye yooyu du jar ay détaillé. Du jar ay détaillé. Boo ñëwee ci tënku basmala yi tamit noonu la moom, bismillahi rahmaani rahim lay junj. Waaw, bismillahi rahmaani rahim, waaye day am baaqi baagi baaqi.
Baaqi.
Aji des ji. Siin gi tamit noonu day am, day turu Yàlla woowu day ñëwaat ñu wax sànq nii. Muy sami. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Fee am nga salaamu, fii da ngay am samiu. Miim gi nga am maliku. Li nga wax ji de.
Bu baax a baax.
Sëñ bi day côté de. Waaw waaw. Lu mat a bàyyi xel la. Lu mat a bàyyi xel mooy xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Waaw. Moo tax boo xoolee ni muy côté rek, lépp day ñëw. Laam gi da ngay amaat latif.
Maa la ko wax de.
Waaw. Su ko defee noonu la koy toppee, noonu la koy toppee, haadi ñëw, nga amaat fee turu Yàlla juróom benn, amaat fee turu Yàlla yi juróom benn. Waaw, am fee turu Yàlla juróom, am fee turu Yàlla juróom, am fee turu Yàlla juróom, muy 10 turu Yàlla ci côté yi.
Ndeysaan.
Wa waxoon naa la ni la mboom sekkerab laa ilaaha illallaah da cay ñëw.
Ah.
Waaw.
Est-ce que
Waxoon naa la it ni la sekkerab faatixatul kitaab da cay ñëw ci xasida gi. Waaye xasida gi ko jàngul mënu koo xam.
Ki ko jàngul.
Waaw, ki ko jàng rek moo ko mën a xam.
Waaye jàng itam, est-ce que du ki nga tàmm jàng nga xam ne xam na ruq yeeg ruqaat yi? Ndax xasida day am ruq yoo xam ni du da ngay ratatati dem rek.
Waaw waaw.
Waaw, faaw nga gëstu ko ba ñu leeralal la ko.
Bismillaahi rahmaani rahiim daa am alif gu nekk gu tiim baa gi.
Waaw.
Alif googu.
Mooy ànd ak baa bi rek.
Waaw.
Waaw.
Secret bismillaahi rahmaani rahiim ci alif googu la ko Yàlla denc di.
Ah, alif googu moom ak noonu mu toll. C'est
Alif googu beneen affaire la.
Ah, alif gi di kon.
Alif googu léppi Alxuraan ak faatiha ak secret bismillaahi mi ci alif gi.
C'est
Ñu bari dañoo jàpp ne aw yat bu taxaw la rek.
Waaw, man de moom laa ko tegoon noonu rek. Waaw, foogoon lu taxaw noonu rek.
Ay ku ci Yàlla dimbali nga xam ne lépp ngi ci.
Moom alif gi.
Moom alif googu.
C'est
Xat xuttali bi alifil maxfi yi. Alif googu dañ ko nëbb, kenn leerlu ca dara.
Waaw.
Sëñ Tuubaa dégg nga wax ja.
Waaw.
Xat xuttali wamma fil maxfi ci alif googu ñu nëbb làq.
Waaw.
Naylal maqaamaatil ula, daraja yu kawe ma am ko, may nga ma ko.
Allahu akbar.
Ci alif googu.
Oh.
Bi taj ci bu gaaw mu ñëw.
Waaw. Waaw.
Dama ko Yàlla defal.
Ay.
Alif googu nañ ko gëstuwaay, gaa yi jàng ci alif.
Waaye ndax neex naa jëf gëstu nag sëñ bi, xanaa jégal la rek.
Man kay xaw ma ci dara.
C'est
Dara daal xaw ma ko ci sëñ Seex.
Ah, alif googu de moom xam na ne.
Léegi nag mu commencé nag di ñaan Yàlla ci biir xasida gi. Wajaxal goo gis ñaan la.
Ah, wajaxal.
Xam nga dama laa waxoon ni la bi may indi secret bi ngay xamee ni boo ko dee tër bi Yàlla mën na laa wan jëmmi Sidi Biraam sa turandoo.
Ah, waaja waaja, waaw.
Damay bañ fàtte ko. Danaa ko maye.
Ayca, bismillah.
Booy jàng xasida gi ba àgg ci wajaal xilaami wa midaadi lil ila rasuli junnatan an kulli wa
Ndeysaan.
Waja
Ndeysaan.
Muuri.
Waaw.
Juróomi wajaal la.
Wajal yi neex na de.
Juróomi wajaal.
Laa ilaaha illallaah, ni ko sëñ bi bindee tubarkal.
Beneen affaire la. Wa sayidina Muhammadin wal Ali sahbihi fil xaal. Egsi nga ci wajaxal yi, da ngay taxaw nag, doo laal benn wajaxal.
Ah, foofu da ngay taxawlu.
Waaw, nga jàng xas dëgg Matlabul Fawzayni benn yoon.
Tuddati ko ponkal di si njeex.
Nga jàng xasida ak Matlabul Fawzayni benn yoon, daal di commencé wajaxal yi nag, mu jëm ca jeexantalu Jaalibatu. Nga lii ku koy liggéey sa guddi.
Waaw.
Bala nga kaa liggéey juróom-ñaari fan, bu fekkee mel nga ni nga.
Ay waa koy melokaan wi mat naa wax de, ay doonub Cheikh Seck nga xam ni chaque jour nga lekk lu lewut ak
tëdd fa araam ak
tëdd fa araam ak jëf lu araam. Ah.
Da ngay mel ni nga war a mel, laab ci biir, laab biti set.
Waaw kay.
Su ko defee, bu fee nattu nga sa bopp ba xam ni laab nga ci biir, laab ci biti, barab bi ngay toog laab na, yëre yi nga sol laab, liggéey ko, def ko nii ma doo tëdd juróom, doo ko liggéey juróom-ñaari fan te jëmm ji dikkalu la.
Amadou Fall Seer Ndiaye.
Moom nag gis ko ak a jafe. Xanaa xamoo ni gis sëriñ bi moo gën a yomb gis ko moom.
Kooku sëñ bi kooku kot la.
Waaw, ñu Yàlla dimbali. Xaadimul Muntaxa, maa ngi lay nuyu. Xaadimul Muntaxa moom it nee na moom Jaalibatu moom xas émission bi rek lay topp.
Ak sëñ Mamadou.
Waaw.
Sëñ Mamadou mi ngi may message nii naan ma xolam daa sedd guy.
Ndeysaan.
Waaw.
Gis nga.
Danaa joxaat numéro bi sax, mi ngi ma koy wax, waaye danaa joxaat numéro bi, am na ku ma koy laajaat nii.
Incha Allah, bu ñu bala ñoo jeexal.
Waaw, incha Allah.
Moo tax gis nga foofu sëñ Seex dafa leer.
Dëgg la.
Kon boo jàngee Matlabul Fawzayni ba Fawzayni bi jeex takk, nga commencé nag wajjixal xilaami wa midaadil ila wali rasuli junnatan an kullillah, ba juróom wajjaxal yi jeex, nga kon ni xasida gi ba àgg ci salli wa sallim alal muxtaari fil kurama wa basiran bi nasmi afdal rusuli, daal di ñaanal Seex Ibrahima Fall addi Seex Ibrahima Fall. Waaw, mi ngi noonu.
Ah, loolu de tubarkalla.
Waaye nag mu des ay yeneen mbir yoo xam ne bala maa tàmbali xasida gi bëgg naa ko joxewaat, dama ko junjoon. Damay bañ ma tourné gars yi dama ko laaj ci téléphone bi ndax
Waaw.
Jot gi duñu ko may.
Dëgg la.
Fii daal comme Yàlla dimbal nañ ñëw di fi baaxee.
Waaw.
Nañuy teewlu fii rek.
Ñëpp bokk fii.
Bokk, ñëpp bokk. Waaw, man daal loolu laa gën a bëgg wax dëgg Yàlla.
Waaw, loolu day gën sax nag.
Waaw, ñëpp mën a teewandoo, mën a amandoo.
Ma nga
Waaw, dana am solo lool.
Waaw.
Ndax xam nga ni maanaam boo waxee yenn yi wax yi ba noppi, da ci bari ñoo xam ni maanaam daanaka buñ la woowee jotuñu la, mën nañ laa mere.
Ëpp naa def.
Jàpp nañ la da nga leen a bañ a jël, fekk na da ngay jàpp.
Ah, Waaw, nañ leen wax ne daa am waxtu yoo xam ni moom Da nga ci yor kurus.
Waaw. Waaw kay.
Te wax dëgg Yàlla, ginnaaw loolu day am. Ku la ci jul jot na xam ni loolu la Yàlla dogal.
Waaw, loolu la de, waxtu yooyu mu lay fekk daal day xaw a xat lool, te ki ko xamul dëgg-dëgg mën na jàpp ne daal yow da nga koo ginnaawal ak yooyu.
Keroog suñ directeur bi ñuy ñëw foofu sa wetu kër.
Waaw.
Dama ko de ah sëñ Ablaye, waxtu yi sëñ Cheikh da ci yor kurus de, xam naa boo ko woowee keneen la wuyu, far premier daama ko wuyu.
Yàlla xam na, Yàlla xam na ko.
Ah, mu ne ma la nga waxoon am na, man ko kurus gi kay moom damaa xam waxtu yi fi ne nii moom léegi moom.
Waaw. Boo bëggee am jot na sekkere xasida gi, mbóot mi.
Waaw.
Baatinu xasida gi dëgg, boo bëggee Sëñ Tuubaa xamul la ko.
Waaw.
Del liggéey salle bayit yi may bëgg a wax, nañ ko jàpp. Salli alal baalixi ruuxil xaqi maa salaamin qaidin lil xaqi wa alihi wa sahbihi wa mu jamii maa saani fi kalkali anta samii. Salli ala almuballighi almawsuli alwaasili saafi wa zid taxsili wa salliman alayhi fi l ali azam wa sahbihi waskur bihi hada nizam wa yassir taata walkarama bihi walinnaadimi qud marama yaa man wujuduhu bada walqidamu. Salli ala man ismuhu muqaddamu wa saaiqun wa saabiqun wa sallima wa alihi wa sahbihi bil ula maliku yaa quddus yaa azizu salli ala man ismuhu azizu. Juróom-ñetti bayit la.
Ah, moom ngay boole liggéey ko.
Sëñ Seex
Mbakke.
Ku ko Yàlla man loo nga toog di liggéey bayit yi.
Waaw.
Maanaam boo accepté ci xasida gi, nga baamtu bayit yi ba mat juróom-ñetti yoon.
Waaw.
Juróom-ñetti bayit la, waaye danga koy baamtu juróom-ñetti
Maanaam da ngay boole bayit yëpp wala par benn bayit ngay baam?
Bu la neexee ngay baam par benn bayit.
Waaw, mu ngoog, mu ngoog, waaw.
Bu la neexee it tamit, boo ko mënul it, ngay liggéey bayit, nga fexe mokkal ko di ko liggéey chaque suba.
Chaque suba.
Ngay liggéey bayit yi rek, yaa xam lim boo koy liggéey. Di nga dem ba xam lu bari bari bari. Nga xam lu bari sax.
Ah, tubarkalla.
Maanaam boo bëggee listixaara.
Waaw.
Julil ñaar rakka, loo ci tari baax na, nga jàng bayit yi juróom-ñetti yoon, nga tëdd laaj sa soxla. Waaw.
Kon ko jaratul dem di fay listixaar.
Déedéet, man altine ci guddi bu may def émission asraar bi.
Waaw.
Loolu lay wax ñu bari, bu ma génnee ñu may woo man daal dëgg dëgg daa xam ne man da ngay gis yi ngay joxe nangam, gars yi dañ ñun dañ daan dem di def la, man nga maa bëgg ñëpp am xam-xam.
Ah, yaa ngi koy may de. Xam naa nag su mbokki suñ mbay Mbàkke ña ngi du jaay ndox moom.
Waaw, du leen arrangé nag, waaye nag sëñ Ibrahima ni ma ah ba sëriñ si duñ la fel lii nangam ak nangam, dañoo fiir fiiraa nga doomu soxna. Ma ne ko en tout cas Hisnul Abraar laay jàng de.
Waaw rek nag.
Lu mën a xew daal.
Belende bi ngay jàng.
Hisnul Abraar laay jàng. Lu waaye man nag baax na. Yàlla baax na, ndax Yàlla moom jeexul. Te moo ni bismillahi lazi la yaduru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa'i wa huwa samiul alim.
wala fi samaa'i
Ñetti yoon rek daa doy sëkk, waxuma laa nag jàng Hisnul Abraar ba mu jeex.
Waaw, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Sëñ Cheikh.
Mbakke.
Léegi nag ñu daal di dal ci xasida gi.
Bismillah.
Dal ci xasida gi. Waxoon naa tamit ci bayit bi ñuy wax salli ala xawsin wa xaysin wa xiyaas.
Waaw.
Salli man yaama maha bi rabtiyaas. Waxoon naa ko ci ñi nga xam ni dañoo bëgg def al istixbaar.
Istixbaar mooy lan ci wolof?
Istixbaar mooy dootul nekk listixaar, waaye da ngay toog ñu lay xamal.
Waaw, da ngay am kës fu daal maanaam.
Da ngay toog ñu lay xamal. Maanaam dina am lu lay déey, loo bëgg a xam dinañ la ko déey.
Waaw.
812. 812 mooy xabiiru.
Mooy xabiiru.
Tur Yàlla woo ñu xabiiru. Te liggéey salli ala xawsin wa xaysin wa xiyaas wa salli man yaaman maha bi labtiyaas sa guddi 812. Boo bëggee am istixbaar. Boo bëggee am istixaar nag, dee ko liggéey 150, muy alimu aji xam ji.
150.
Waaw. Kon mi ngi noonu, sëñ Cheikh. Léegi nag loolu laa ne woon naa ko yokk ci xasida gi. Waaye it bokk na ci li muy jariñ. Moom téere bii. Keroog bi ko sëñ Tuubaa joxee ndaw la ni ko joxal ma ko sëñ Balla Faali Jang. Xamal ko ni ko téere bii fii ba nga yegg fa nga jëm.
Waaw.
Armeer yoo fi romb ñu jéggal leen. La ca gën a neex mooy daf ko wax ne ko armeel yoo romb ñu jéggal leen ba ca déwén sa di ñëwaat, li fekk ku mel ni yow jaaratu fa.
La ilaha.
Bu fa ku mel ni yow jaaraate ñu continuer di leen jéggal. Maanaam ku yor jaalibatu jaaraat fa.
Waaw.
Ni ko xanaa xamoo ni képp foo xam ne ab néew faatu na fa, ñu jël néew ba dugal ko ca biir néeg, ki yor jaalibatu jaar ca mbedd ma seen pujum néeg ba, ñu jéggal néew ba.
Waaye loolu yéeme na di sëñ Cheikh.
Sëñ Aada Xasaayid, Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Waaw, Ada Xasaayid mel.
Da daan dem ci armeer yi di fa suul jaalibatu ma rek.
Ada Xasaayid.
Waaw, Aada Xasaayid mel def na ko ay yoon yoon, armeer bi kin yeeg moom daal da ko cee xiiroon rek ngir rek bi mu déggee xista bi ba léegi daal amul jàmm.
C'est
Aada Xasaayid.
Ci Yàlla. Samedi rek gis nañ.
Ah.
Waaw, ca bisu sëñ Mandak ba.
Dama ko gëj a gis nag.
Da ngaa dem rek mu ñëw.
Déedéet kay.
Yàgg na fa lool.
Dama ko gëj a gis nag.
Léegi ma nga fee ca notaire.
Ndeysaan, foofu la tux léegi.
Waaw, nee na moom nga notaire.
Ah, tabarkàlla.
Samedi rek mi ngi gisee.
Macha Allah, ku baax la sëñ Aada.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax sëñ Cheikh Daat ko coy tegal ni ko xanaa xamoo ni xaside gi nee nañu sëñ Cheikh kër gu mu nekk.
Mbacke. Waaw.
Kër gu mu nekk. Néew bu fa faatu ñu jéggal ko li fekk kuy jëfandikoo. Sëñ Fall, ñu ngi lay ziar.
Sëñ Abdou Fall.
Nee na képp koo xam ni am nga xaside gi sa biir kër.
Waaw.
Koo faatu ñu jéggal la li fekk kuy tux cigarette nekku fa.
Ah, ci jamono yi mu fay, ah, maam bu fa newul rek.
Dalaa bëgg wax ni tux rek baaxul fo, loolu mooy tegtale ni tux mat naa wattandiku rek.
Loolu de moom wax dëgg Yàlla leer na.
Mat naa wattandiku lool tux. Ku koy def te bëgg kaa bàyyi nag, maa ngi lay yebal ci nuuru daare ni.
Nuuru.
Waaw, ci sabartaniya.
Waaw.
Sabartani an kullu makruhin la daa nangam ak nangam ba sabartani yi jeex, nga teg ca xaxarta nafsi wa siwaaye boobu.
Waaw.
Doo fa yem, xaxarta boobu ngay yem.
Waaw.
Nga bind ko.
Waaw.
Def ci ndoxu sam-sam nga naan ko, yow mi bëgg a bàyyi lu bon, muy njaaloo muy tux, da nga koy bàyyi.
Ah waay sëñ bi, loolu yomb na di.
Ah waaw, lépp looy def ci lu bon da nga koy bàyyi.
Allahu akbar.
Moom it Ñëpp la dimbali.
Sëñ Tuubaa mi dimbali noonu de.
Barki Sëñ Tuubaa Mbakke.
Ñëpp la dimbale. Am na jëwriñ ju dugg woon, taalibe Sëñ Abdou Hakim bi weesu.
Waaw.
Waaw, moom Maseer mi ngi ci rajo bi. Bëggoon naa mu am numéro am.
Waaw.
Ndax jotoon naa ko wax Maseer, Maseer ni xam naa ne bu la waxoon tur, ma ne ko daa nëbbu turam keroog nag.
Waaw, da ko nëbb, waaw.
Waaye bu dee mi ngi dégg rek.
Taalibe Sëñ Abdou Hakim.
Na woo Maseer léegi nii.
Waaw.
Jox ko numéro bi ndax Maseer mi ngi ci barab bi.
Waaw, incha Allah.
Taalibe Sëñ Abdou Hakim ku baax.
Waaw, ku baax a baax la.
Moo tax man la sëriñ bi yii mu joxe nii. Yii mu def nii. Sëñ Cheikh, bu doon keneen la.
Waaw.
Dañ koy doon woo, bu doon maanaam bu dul woon sëriñ bi. Da nga naan Mbàkke Mbàkke yi am na lu ñuy doonante ci seen biir loo xam ni seen secret la.
Waaw, comme kaamilu Maam Balla Aïssa ba.
Waaw kay, xam nga loolu ñoom dañ koy doon.
Dañ koy doonante, waaw. Nga xam
Bi mu naree jur coow ci naan am ñu ni sëñ Tuubaa magu fi, am na ko mag, sëñ Tuubaa da ko bindulu.
Waaw.
Dégg nga wax woo sëñ Falloog ak xam nga kan. Ñi ak sëñ Mënu Saak naa la.
Waaw.
Ak sëñ Masamba ngi leen royal leen makaay bi roye. Bu ñu wuutee mbind mi. Nga xam ne keroog noonu lañ ko bindee. Xam ne amul Wuute.
mel.
Daa bëgg wax ni mooy barabu alxuraan.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Nga xam ne booba ñu ngi werante magu fi kon waru koo yor.
Waaw, boobu it ña ngi koy doonante de.
Waaw, ba tey ñu ngi koy doon, boobu la ñuy doon sax. Bii moom waa kër Sëñ Tuubaa moom bii lañ jël ñoom di ko doon.
Waaw.
Biñ bi mu bindulu ci loxol boppam.
Waaw. Boobu mi ngi Sëñ Muntaxa.
Mi ngi sëñ Muntaxa. Kaamil boobu nag kaamilu nda kaamilu cosaan la, Maam Abdou Xaadir ko bindoon.
Ndeysaan.
Moo tax famille boo gis am nañ secret ci seen biir.
Dëgg la.
Boo xam ne ñoom rek ñoo koy xam nag, wax dëgg Yàlla. Te it ñoom ñooy bëgg, ñoom rek ñooy bëgg di ca jot.
Waaw.
Lu ñu xaritoog xaritoog nit. Lu ñu bëgg-bëgg nit. Lu tax ñu jox ko.
Waaw, ndax nag secret ba ñoom it dañ ciy def di ci dindi.
Waaw, nit da ngay fonk sa secret.
Waaw, da ñoom maanaam ñu ci bari ci tarixa yi wala famille yi.
Waaw.
Secret boobu ci la ñuy fajee seeni aajo.
Ah waaw.
Waaw, moo tax duñ ko bëgg caaxaane sax nag.
Moo tax boo xoolee Sëñ Tuubaa yi ay Salma Sita, Hisnul Abraar, ak Majmaun Nurayni, ak yu bari da koo def ngir dimbali jaam ñi.
Wallaay ndeysaan.
Ba ci Jaamiul Asraar wal Anwaar. Moom ñu naa ñu ko am bariwul, waaye mooy mat naa am.
Ah.
Jaamiul Asraar wal Anwaar.
Ah, boobu de kon suñ bi.
Téere bu mat a am la.
Dëgg la.
Képp ku julli ci yent bi rek te julli ci yent bi rek ñor la, war nga am téere boobu. Xañ na nag leer gaa bari. Benn mag mas dama wax ne ma sëñ bi, ki baa doo toog ci benn jotaay jàng ko ba mu jeex. Ma ne ko ah, mas naa koo def de. Mun ma loo yëg? Ma ne ko keroog de wax dëgg Yàlla, sentir naa ci sama jëmm ji loo xam ne mosuma ko ci sama jëmm ji.
Baadu.
Mu ne ma bàyyi ko, del jàng bunt yi ne ko sëñ Tuubaa indi. Xam nga ay bunt la ko def, waaye damaa xër rek ma ñëw toog ci benn jotaay rek jàng ko.
Ëpp naa def de, sëñ Cheikh.
Waaye ba ma amee
Waaw.
ñu jëlee ma fii yóbbu ma ba Gàmbi ngir aajo kese.
Waaw.
Ci benn hôtel bu mag bu nekk Gàmbi. Borom hôtel ba jëlee ma fii bu mag Gàmbi. Ma xam ni kii yi kii maanaam nu ñu koy waxee daa am kii ci man.
Yéene am.
Yaa.
Waaw.
Waaw, ndax Gàmbi ba fii sori na. Mu woo la téléphone ni la sa numéro dama ko gis ci benn organe bu ñuy wax Bichri TV. Fekk dama faa defoon benn émission bu ma doon waxtaanee Tuhfatu.
Waaw.
Di ci wax ay may. Yàgg na. Mu damaa bëggoon nga ñëw Gàmbi. Ma ne ko Gàmbi moom mënu faa ñëw, boo soxlaa dara wax ma ko rek nga ñëw fi. Mu ne ma damaa yor hôtel bu mag ak ya ca xew yépp. Woolu ma, yónnee ma alal ju bari. Ma dem fa. Ba ma jàqee keroog Jaamiul Asraar laa jàng ci benn jotaay ba mu jeex.
La ilaha illallah.
Te téere ba mag na te rëy.
Kon de aajoom ja faju.
Ah, kenn waxul loolu kay.
Ah waaw, aajoom ja faju na de.
Mënoon faa def 15 jours, waaye une semaine laa fa def.
Ah.
Waaw, 15 jours lañ waxaale woon. Keroog sama soxna bi muy am tuut bi may annoncé ne damaa toll diggante fa la ma fekk. Ma ne ko wax dëgg Yàlla ñii ma woon a génn mooy fekk ci àll bi moom.
Waaw, dëgg Yàlla.
Mënoon nga maa bàyyi ba ma ñëw.
Ndeysaan. Yàlla.
Waaye maam wax baaxuk sëñ bi rek fi mu toll.
Waaw, baaxu sëñ bi.
Baaxuk sëñ bi. Maanaam ni sëñ Tuubaa amee doole ak kattan.
Ak it xasida amut lu mu mënut.
Moo tax ma ne la ñiy asraar.
Waaw.
Dañoo yeewul rek.
Waaw.
Waaye bu ñu yeewu woon, boo digaalee technique ba noppi jëlal xasida ak jàng ko, ndax ñaan gu nangu la moo tax.
Barki Sëñ Tuubaa.
Waaw, ñaan gu nangu la, yow sellal rek te set, ñaan gu nangu la. Amul Yàlla may ma. Yéene rek. Ñu dal ci xasida gi. Dañuy gis sëriñ bi lim njëkk a bind mooy bismillahi rahmaani rahim. Loolu firi woon nañ ko.
Waaw.
Loo gis lu nekk day am basmala. Yentu dani kullu amrin di baalin lam yabdu Bi bismillahi rahmaani rahim fa huwa aj sax wala fa huwa ajta fa huwa abta wala abtar wala abtar, yooyu yëpp benn mën naa nekk.
Ndeysaan. Yonent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw. Nee na waaw daal Waaw, mooy bépp mbir bu ñuy tàmbale te ibbee ko wuñ ko bismillahi rahmaani rahim, mbir moomu day du am barke.
Wax na dëgg.
Mbaa barke bi day néew, mbir moomu daal kenn du ci yaakaar barke. Moo tax nga gis muy ibbi ko bismillahi rahmaani rahim. Te bismillahi rahmaani rahim, mbaa xam nga ni bi muy ñëw ay junni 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 malaakaa ko indi.
Ah.
Daa diis. Ay junni junni malaaka ñoo jàppoo bismillahi rahmaani rahim.
Daal di ko indi.
Waaw.
Kon de diis na.
Ñiy faral di zikar bismillahi rahmaani rahim, seen code secret mooy innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim.
Est-ce que
Ñi sikar basma, ñi nga xam ne seen tur la.
Waaw.
Pour fekkee ñi ko xamul woon. Seen code mooy innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim, dañ ko wax juróom-ñaari doo tàmbali.
Ah.
Seen code la. Basmala bi muy wàcc yent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Basmala gii bi muy wàcc yent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Salaatu wa salaam, waaw.
Ay malaakaa ko indi. Basmala ku ko mën a wax bismillahi rahmaani rahim dund, Yàlla du la lakk.
Allahu akbar.
Du la lakk. Ku mën a wax bismillahi rahmaani rahim, Yàlla du la lakk.
Ah.
Maa la wax loolu, moom laa ilaaha illallaah ñu yem foofu, ku leen mën a wax Yàlla du la lakk.
Kon si Cheikh, dafa nga ne julliti moom dana ci am ñu lakk.
Jullit du dem sawara.
Waaw, ndax Yàlla si xool lii nu Yàlla baaxee ni mu rëyee.
Jullit du dem Jullit boo mën a gis, lu mu oyof oyof, lu mu xeebu xeebu, lu mu zahir zahir, du dem sawara.
Barki Sëñ Tuubaa.
Àjjana kay moom ay daraja yu kawe rek ak daraja yu suufee.
Waaw kay.
Waaye sawara moom, ku gëm Yonent bi dafa dem.
Aljana am ay Almadies ak Grand Yoff ak ay Parcelles Assainies Pikine ak Waaw.
ay Pikine. Yëmbal ak yooyu. Am na fa.
Ba ay ñàkku rab ak yooyu.
Yëpp am na fa, sancaan yeeg yëpp kay. Toolu Ablaye Wade yëpp am na fa.
Wax nga dëgg de, nga xam par degré la.
Degré la. Dafa am solo.
Ndeysaan.
Moo tax yooyu daa mat a bàyyi xel.
Dëgg la.
Fi ne nii ki ci nekk te nekk ci rek moom dana xam ne lépp dëgg la.
Dëgg la.
Waaw. Yal na Yàlla dimbali sëñ Fallou Joxumpa, ndeysaan, moom dalay ñaanal rek.
Ah.
Waaw.
Ndeysaan.
Dañuy boole ñaan di ñu ñaan rek. Sëñ Fallou Joxumpa, yal na Yàlla sàmm ko.
Ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax.
Naa boo xoolee ci Facebook bi di nga ko gis noonu.
Waaw, sëñ Fallou Joxumpa, waaw.
Waaw, ku baax la.
Mu nga noonu. Ndeysaan, ndeysaan, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amin. Te bismillahi rahmaani rahim, ay xarafam, maanaam ay baatam, 19 baat la. Moo tombeeg nag limu zabaniya, muy malaaka yi yar sawara, muy juróom-ñeent fukki yeneen fukki malaaka yi ak juróom-ñeent. Te comme man bismillahi rahmaani rahim, malaaka yi dañ naan la yee yow kat, comme man bismillahi rahmaani rahim, bul ñëw ci ñun, demal ci Ridwaan ak waa këram. Waaw.
Loolu de neex na moom.
Sëñ Tuubaa wax na ca tazuru subaan ni sabatana la ruuxi lil jusmaani. Yàlla nga ñu dëgëral ak ngëm ba bu ñuy suñu ruug yi tàqalikook suñu yaram bi, nañu diyaale ak ngëm.
Amin.
Wax bayit boobu lu mat di wax la.
Waaw, loolu day wax dëgg Yàlla moom.
Sabatana allahu ala al imaani ala firaqiya ruuxi lil jusmaani.
Ndeysaan.
Waaw. Moo tax sëñ bi daal di sant Yàlla ni maa ngi tàmbalee sama téere bii di Jaalibatu ci tudd Yàlla.
Ndeysaan.
Arrahman arrahim. Xam nga lan mooy turu Yàlla?
Maa ngi koy
Mooy tur bu dëgg-dëgg, Allahu.
Allahu.
Waaw, mas ngaa gis xërëm bu tudd Allahu?
Déedéet. Ay hubal ngay dëgg.
Yàlla da koo nëbbu ñëpp ba ko kenn du ko tudd, moom rek ko koy tudd.
Seet.
Moom kese koy tudd. Léegi nag mu am ay sifa nag.
Waaw.
Ay sifaat. Rahman sifaat la. Rahim sifaat la, waaye turu moom Allahu la.
Waaw.
Yeneen tur yi nga gis yëpp, latif ak xabiir ak xafoor ak xafaar ak yëpp, ay sifa la.
Ay surnom la.
Waaw, yoo xam ni da nga koy delloo ci jëm xam boo nee Rahman mooy yërmande ju yaatu ji, kon loolu sifaat la ci Allahu.
Waaw waaw waaw.
Rahim bi borom yërmande ju yagoo ji. Malik aji moom ji. Nun koy toppee. Yëpp ay sifa la ci moom.
Macha Allah.
Waaye turam daal mooy Allahu.
Waaw.
Kenn du ko tudd na ku dul moom.
La ilaha illallah.
Waaw, keneen koo dégg ñu woowee ko rek, ab jaamam la. Dañ naan Abdullahi.
Waaw.
Jaamu Yàlla.
Waaw kay, waaye jël nit tuddee ko Allahu moom.
Ab dafa koy def loolu kay, lu ko gën a nekk danger amul ci kaw suuf.
Ndeysaan.
Waaw.
Dëgg la de.
Moo tax jamono yële am na ku amoon doom, tuddee doom ji Yàlla.
Imaam bi ne ko déet, bul wax loolu, da nga naan Abdullahi wala nga ne Abdurahman. Mu ne déedéet, Yàlla laa bëgg, man Yàlla laa bëgg tuddee sama doom ba ne attan cee jot.
Ndeysaan.
Ndax neen daa bëgg Yàlla. Mu ne ko bëgg nga Yàlla nag, waaye wax dëgg Yàlla li nga wax ni daa rëy.
Daa rëy lool.
Yow kay neel Abdullahi wala nga Abdurahman.
Wax dëgg Yàlla.
Wala Abdul Malik sax.
Wax dëgg Yàlla.
Waaye nag Yàlla mu ëpp naa def.
Ëpp naa def.
Gaa yi wax mu leen bu ñu ko mënta tuddee Yàlla ngeen jug dem, yéen Yàlla laa ko bëgg tuddee.
Waaye si njeex, xam nga luy danger bi?
Waaw.
Yàlla màgg na màggay goo xam ni bëggul dendandoo ci tur ak ci lépp. Waaye it waroo am sa doom tuddee ko Yàlla ak ni mu màggee, nga koy woo di ko yónnee.
Bokkaale gu rëy.
Waaw, di ko sant dara ak di ko nangam. Loolu sëñ bi rafetul.
Dafa yaatu ci ak bokkaale.
Waaw waaw.
Moo tax Rahmaan ak rahim ñi ngi noonu. Sëñ Cheikh, mas nga xam ne Rahmaan mi yéefar yeeg jullit ñeeg ñépp la yemale ci wàllu wërsëg ak xéewal.
Ah, loolu de kon
Amul kum ci xejj ak seen.
Maa ngi koy bëgg a xam ne kon.
Waaw, moom wàllu wërsëg.
Ah.
Amul ku koy jàmm ku ko jaamoo.
Moom xool ci yooyu yëpp.
Déet déet. Boo sax nga xëy di ko wax lu ko metti moom.
Wax nga dëgg nag.
Du tee dina la wërsëgal moom. Yàlla sax dur nga gis ku koy wan ginnaaw du ko jaamu.
Wallaay barki sëñ.
Di ko wax ay kàddu yu ñaaw ba noppi la muy dundee mooma. Taxul mu metti ko, taxul mu naqari ko, te saa yoo ko wërsëg jox ko wërsëgam.
Te sax day mel
Te nit nag moom boo ko waxee lu ñaaw mu dagg seen relation.
Waaw, te xam nga lu ma jaaxal si Cheikh?
Waaw.
Day mel ni ñooñ la Yàlla gën a wërsëgale sax. Xoola juif yi ni ñu weddee.
Ak ni ñu bari alal.
Waaw. Te ni ñu bare alal nga xam ni maanaam ñoom dañuy ne ci donkaasi gi.
Loolu ak jaay la. Gis nga Yàlla ni mu mel, ni mu mënee boppam.
Waaw, wax nga dëgg nag.
Gis nga Namru ndeysaan laxnatullaahi alayhi, ba muy diir mbagg suñu borom naan Ibrahima sa Yàlla ji dina xam ni maa ko gën a nekk Yàlla. Tey laa koy fetal rey ko mu jeex, ñépp xam ni maa Yàlla.
Ay ca.
Daa defar ab mbaqam gu baax, fetal gu baax. Defar ab siisam bu kawee ñu defaral ko ko, ndax moom daa bëriwoon ay artisan, ay artiste.
Waaw.
Ku nekk ak la ngay liggéey rek. Ñu liggéeyal ko mbaq gu kawee kawee kawe, xam bu ci toogee day mel ni ku ci asamaan si rek. Mu jël fetal ko rek dóor ca kaw. Yàlla wàcce deret, mu ni jeex na.
Jeex.
Yàlla man boppam nag.
Yàlla kenn du moom.
Mu ni jeex na. Nit ñi ñépp jaaxle Namrud mooy Yàlla. Rey na Yàlla Ibrahima. Yàlla toog 24 heures wàcce dëtt, xanaa mooy nëm naa.
Waaw.
Yàlla toog 72 heures wàcce ay yax.
Ñu ne jeex na nag.
Waaw, li mooy jeex na. Moo tax Yàlla laa tudriku labsaar wa huwa. Gis nga dara dara mënu koo dab.
Déedéet.
Waaw.
Walaay ndeysaan.
Yàlla dara mënu koo dab, dara kenn mënu koo melal. Laysa ka misli shay'un innahu huwa samiul basir.
Maanaam Yàlla du jëmmi ku ñuy misaal.
Kenn melul ni moom.
su ko Misaal.
Waaw. Sëñ Tuubaa day wax ni nee na Yàlla kenn la.
Wala wax na dëgg.
Te du ñaar.
Dëgg la.
Waaw. Allahu jalla ahadun allahu Assamadu alladi badar xulaaw.
Waaw. Waaw, ndeysaan.
Laysa bi walidin walam yulad walam yajta man hadaa lam yulam.
Ah, loolu day leer moom.
Yàlla kenn la, Yàlla kenn la.
Wallaay wallaay kenn la.
Du ñaar. Yàlla la ñëpp jublu ci aajo. Nee na ku am aajo Yàlla ngay woo, te Yàlla amul aajo ci kenn.
Wallaay ndeysaan.
Daal di wax ni Yàlla jurul te kenn juru ko.
Billaahi.
Wallaay jurul te kenn juru ko.
Waaw.
Kon loolu mooy seetal borom bi. Xam ne daa mucc ci lépp te mooy raxmaan nag de.
Waaw.
Bu ko neexoon ni ñi may jublu di ma jaamu rek lay wërsëgal, di ma leen jox sama milliards yi. Sëñ Seex Sëy 20 milliards, 20 milliards am yii muy waaj jot dana ci jot.
Min Yàlla na nga ci jot.
Waaw, man nee Yàlla wax naa ko, nee naa ko man sama àdduna moom li ma lay ñaan bariwul.
20 milliards.
20 milliards kese.
Ah waay sëñ Cheikh.
Bariwul.
Bariwul de moom.
Bariwul ci moom, du dara ci moom. Ñi may diglu xam na ni Yàlla loolu dara ci moom. Yàlla mi bu jox la 20 milliards mi ngi mel ni ko la may juróom.
Waaw, dëgg la de.
Yàlla bëgguma mu may ay 30 milliards ak ay 40, 20 milliards rek laa ko ñaan.
Ay 50 kese.
Jëru ko, 20 milliards kese laa ko ñaan ma liggéeyal Sëñ Tuubaa. Cheikh, Yàlla nga am 20 milliards.
Amin barki Sëñ Tuubaa. Loolu de Sëñ Cheikh Yàlla nañ ko bokk.
Waaw, Yàlla nga am 20 milliards.
Min waay.
Waaw, loolu.
Ñi ñuy déglu it ñoo ngi leen koy ñaanal.
Ñoom it Yàlla nañu am 20 milliards wala lu ko ëpp ñoom.
Min.
Xam naa bëgg nañ lu ko ëpp, waaye man moom sama bëgg-bëgg 20 la.
Rek.
War na tegal ko ne ko ba ma ko joxee nag, bu ma ko xañ, dundee ko bu ma ko xañ.
Waaw, ma dundee ko.
Waaw, pour ma dundee ko bu ma ko xañ.
Na la may wér googu dundee.
Nag ma may wér gi ak gudd fan gi, tal gi, fekke gi.
Tal gi, waaw kay.
Ma man cee noos.
Liggéeyal ci.
Liggéeyal ci sëriñ bi.
Waaw.
Ndax ab murit day noos.
Ah.
Ah, murit daa war a noos di sañse.
Waaw, nga dëgg nag.
Di defaru, di xeeñ parfum yu neex.
Yow nag Sëñ Cheikh moom Yow xam naa ne 20 milliards yi ñëwee dana gën a ëpp, ndax fi ne jesneer bii nga sol nii rek, baylaat bii nga sol nii.
Waaw, su ko defee nag may man di ñëw ay baylaat yu bari.
Wax nga dëgg de.
Di lëkkaloo gaa yi ko mën ñi ma ci defal yu baax.
Kaala yi di mat 12 mètres.
Ah, Masamba, loolu daa am solo.
Waaw.
Te nii mooy tax maanaam ñoom murit yi xam ni murit maanaam ñoom am nañ lu baax.
Dëgg la.
Waaw. Kon Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. May ñu ay milliards.
Amiin.
May ñu tamit wér ak kattan guñ ko téewee di ci liggéeyal Yàlla.
Amiin. Sëñ Modou Aminta Fall.
Waaw.
Yàlla na Yàlla yokk leeram, daana wax naan murit ñaari yee ko jig, mooy am xaalis ak wér.
Am xaalis ak wér.
Waaw, nee na wér gi mooy bu sëñ bi wootee nga dem ko ginnaaw comme xel comme ji rek. Bu nu wootee nga dem.
Waaw.
Nee na am xaalis it bu sëñ bi laajee nga joxe.
Nga joxe. Bu sëñ bi ne Jumaay Tuubaa ji nga ne ko waaw waaw.
Ma nga noonu.
Waaw waaw.
Ma nga noonu.
Waaw waaw.
Nee na ñaar yooyu daal bokk na ci li nga xam ne aajoy murit la, fu mu toll war na koy ñaan.
Daa war a sotti.
Waaw.
Daa war a sotti. Waaw, Masamba de nee na sama benn mbokk taal bi.
Waaw.
Nee na Yàlla daal ni mu def ki ne ci réew mi.
Waaw.
Seydina Jomaay.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Nee na loolu dara ci moom pour mu jox ma 20 milliards yi.
Waaw, dëgg la de, dëgg la. Jomaay mi de Ku ko ne woon di nga jiite réew mi.
Ndax kenn foog ko woon.
Heure bi daaw ko waxoon de mën na la waxoo dëgg moom.
Waaw, ndax Yàlla xam nga loolu jëfe ko. Mi ngi nii def ko mu nekk président.
Waaw.
Te heure bi daaw ñu ngi woon ci ay xat-xat yi metti.
Waaw.
Tey mu jiite réew mi.
Xam nga noonu Yàlla.
Kon Yàlla kon ngir mu jox ma sama 20 milliards yooyu lu yomb ci moom la. Jërëjëf Yàlla.
Waaw góor.
Góor.
Yi nga koy ñaan.
Waaw. Yow moo tax Raxmaan suñu Seex.
Waaw.
Mbaa suñu Seex bëgg nga am copain malaaka.
Ii, suñu Seex loolu du di sax.
Xanaa xamu ni képp koo xam ni weeru olof teru na.
Waaw.
Xam nga ñu ngi ci maamu koor.
Waaw.
Maamu koor jeex, ndeyu koor ñëw.
Waaw.
Ndeyu koor wala maamu koor bu demee ba am.
Waaw.
14 fan ci badar gi. Nga commencé foofu jëm ci 30 fan ya.
Waaw.
Bis bu set saa yoo jullee waxtu def yaa raxmaanu 1000 yoon. Waxtu woo jul def ko 1000 yoon.
Waaw.
Bu 14 jours yi mat.
Waaw.
Yàlla dina la boole copain malaaka. Nga koy gis mu lay gis.
Ah.
Ngay gis malaaka yi nii seen bët comme ni nga gisee nit ñi. Ci turu Raxmaan. Maa ngi jéggalu soxna yeeg doomu soxna yi ak sëriñ si, maa ngi leen di tuubal.
Sëñ Cheikh, copain malaaka moom. Ah. Xaw ma nag
Basmala gee yaatu rek.
Man sama bopp bi daa woyof.
Non, du nekkul, xam nga malaaka du jinne.
Waaw, du ñëw ñëwinu malaaka moom.
Ñëw sax lay ñëwee nag, mais malaaka du jinne.
Ah, du jinne.
Waaw, malaaka moom mën na ñëw doomu aadama, mën na ñëw nekk jëmm ji, mais Yàlla mën na laa dimbali ci tur wi nga koy woo ba mu woyofal la.
Ah, du diis.
Nga koy dékku.
Waaw, loolu de baax moom. Loolu de
Xam nga jinne mën nga ko woo ba mu ñëw mu lor la.
Waaw, ñoom de moom dañoo
Ndax ñoom à tout moment mën nañu ñëw nekk jaan.
Dëgg la de.
Mën naa ñëw nekk gaynde.
Moom kay nu ko neex Waaw.
Mën na ñëw nekk neleen. Waaw, jinne nu ko neex lay ñëwee. Malaaka nag moom mënul ñëw nekk lu dul malaaka wala nit.
Wax nga dëgg de.
Bu ko Yàlla yebal ci yow.
Wax nga dëgg. Gis naa koo xam ne daa am turum doon woo. Waaye nee na daal da koo commencé ba mu yàgg gis nee na ñu commencé di teg ay briques ci bunt bi.
Di fatt.
Ba fatt ko mu jeex. Nee ñu commencé fenêtre bi rek mu dagg tur woo daal di daw génn. Man quoi tur woowu war la mu ne ma yaa da ko yoosu, ma ne ko kon ba ko.
Waaw, turu mata maytu la nag.
Waaw, ndax wax fi ne nii
loolu moom sama maam laa toogal mu wax ma ci lu wér.
Ah.
Mun ma daq yus.
Waaw.
Dafa ànd ak lu ay junni junni soldaar yoo xam ne ci moom lañ bootu, moom la ñu liggéeyal tur wi.
Ah.
Mun ma tur woowu kenn du ko liggéey. Man lu war a xew jamono danga ko xam.
Moom da ko yoosu.
Daq yus, waaw.
La ilaha illallah.
Lu war a xew jamono danga koy xam.
Waaye bala ñu la koo xamal
Da ngay mel ne xut bu rek kay, waaye naa la xamal ñaar moom. Moo nga gis sëriñ si yenn saa yi ñuy jommal seeni client.
Waaw.
Fekk dañoo amee daq yus, mooy client balaa ñëw. Ñun la diwa gi ñëw, nangam la tudd, nangam mooy aajoom, nangam ak nangam ak nangam.
Dëgg la.
Loolay waral ci yenn yi ci moo tax daq yu sax nañ jàll sax, ñun jàll batu lañ nekk, nekkuñu ci daq yu sax de, maa ngi jégalu.
Seet.
Léegi raxmaan a ngi noonu ko. Rahim. Sëñ Cheikh, mbaa xam nga ni mas ngañ la cee wax ni la rahim tul la.
Tul yi di tul.
Taqteel yi.
Waaw.
Rahim tul la.
Loolu de xaw ma ko.
Utal ku la ko bindal 201.
Waaw.
Nga tàkk ko. Du weñ buy dugg ci sa yaram.
Ah.
Maa wax loolu.
Ah, rahim de kon tubarkalla. Yaa rahim rek ngay bind wala
rahim? Rahim rek, baatu rahim rek. Rahim, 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 rahim. Waaw, kese. Lu doy waar la.
Dëgg la.
Kon maa ngi ci basmala. Sëñ Tuubaa ni bismillaahi, ci turu Yàlla laay tàmbali sama xasida gii di jaalibatu. Li ma fàtte woon mooy jaalibatu.
Waaw.
Am na 28 tur.
Ah.
Sëñ Tuubaa indi na ko ci biir.
20 tur la ko tuddee ci xasida gi ak juróom-ñett.
Allahu akbar.
Jaalibatu mooy tur wi gën a siiw. Tuddee na ko nazm, kalaam, aqlaam, bari na di wëy di wëy ba mat 28 ci biir. Daañ ci ñëwaat.
Macha Allah.
Sëñ bi ni Yàlla moomu may sant ci tàmbali gi may tàmbali sama téere bi, arrahman mooy kiy xéewal xéewal yi di ji, wax naa ko léegi.
Waaw, wax nga ko léegi.
Arrahim mooy kiy xéewal xéewal yi sew yi, ñu ko doon jaam rek ëllëg ñooy dugg àjjana.
Waaw.
Wa salla Muhammadin wa alihi wa sahbi wa sallama tasliman. Yàlla na Yàlla def salaatu wa salaam. Nee na ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ak i mbokkam ak ay saxaabaam.
Amiin waay.
Allah wa alihi wa sahbi waktub lahu alayhi salaatu wa salaam.
Amiin.
Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Yow buur bi. Sa wa sallim ta nga sëlmal. Wa ba ci wa mawlaana suñu kilifa Muhammadin Muhammad, na nga julli te sëlmal te dolli barke ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wa
Ni ko wa wa ci sax wa kere loxoo ñeel ko Ali ci moom assalaam bi ci way wii muy jaar xadada xuróof yi, na nga julli ci moom, bind ci moom limub arafi xasida gi. Araf yi da wax de, xam nga waxul limu bay di arafi xasida yi. Araf yi, araf mooy nga jël yaa yàqul Abdullahi, nga jël xa wa laa xam la nee na loolu li muy toll ni mu baree. Yàlla nag ma ko jullil ci Moustapha.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw. Xam nga motu la xam la ak lu mën a doon rek, mënoon amul kii.
Waaw.
Bu sax te xaalidatan luy aji bee lu sax dàkk abadan ba faw.
Ndeysaan.
Amin, Yàlla nga nangu ñaan yow Yàlla.
Amiin.
Yàlla kulli man ñe gii di jaalibatu.
Waaw.
Sax
ak texe.
Fajug àdduna ak fajug aaju àdduna ak alaaxira mooy texe.
Amiin waay.
Ki ko jàng ni ko ba yenn saa yi ñëw ñëw yére ba mu rafet, woo ko ni ko sëñ bi fasale ma ci jaalibatu.
Waaw.
Jox la àddiyee, jëndal la téléphone, jëndal la oto, may la terrain, lépp ci jaalibatu.
Waaw.
Li nga wax ji mooy wa barakatan, da ngay am barke. Waa kooku nag moo ëmb lépp.
Jàmm xanaa.
Waaw.
Waaw.
Jàmm dañuy fit nag alaxira.
Ah, jàmmi àdduna ak ju
Da nga koy am fii di noos, di dund ak sa tranquillité.
Waaw.
Ñu àtte jaam ñi ngay dund ak sa tranquillité.
Waaye Sëñ Cheikh, loolu neex na de.
Waa jaalibatu.
Seet.
Amin.
Amin.
Yaa rabbal alamin.
Waaw, jar na ko de, amin waay.
Daa di benn ba tarjumaan, indiwaat beneen tarjumaan.
Ah, waaye xasida gi ñaari tarjumaan la am.
Waaw, am na ñaar ba ñett kay, ñett sax.
Nga ni.
Ndax bu jiitee, bu jeexee mu xaddama bi dina indiwaat beneen tarjumaan.
Ay ca.
Mu ni ah indi nag bii nag moom la njëkk a wax. Bee da ko defoon bonus ci sëñ Buso. Imaam sëñ Buso imaam. Waaw, sëñ Afi Buso.
Waaw, sëñ Afi Buso.
Keroog ba mu koy jàng ci téere ba nga xam ne sëñ Amsatu Jaxate moo ko bind ci loxol boppam.
Waaw.
Sëñ Tuubaa gis ko ni ko looy jàng, mu ne ko maraaxib, mu ne ko da nga koo mokkal, mu ne ko waaw. Sëñ Tuubaa bëgg ci defal ko tarjumaan jee, ñaanal ko.
Ndeysaan.
Waaw, dégg nga ko de.
Waaw.
Lam ko ñaanal mooy li kulli man yaqru saadatan wa barakatan wa aafiyatan, ñett yooyu.
Waay, Yàlla nañu ko Yàlla defal waay.
Kiy jàng xasida gi.
Waaw.
Loolu mooy sa ñaan. Ci gim la njëkk a jàng wa aafiya.
wa Waaye si ñett yooyu rek kay yëpp di mooy Loolu lépp di mooy àdduna wa àlaaxira di.
Texe, barke, jàmm. Moo tax mu ne wa fi daare ni.
Waaw.
Waaw, daa wax ni a'uudu billahi mina shaytaan wa inni u'iizuha bika wa durriya loolu ak muslu ci saytaane la.
Dëgg la.
Muslu ci saytaane, muslu làqu ci Yàlla, làqu ci Yàlla ngir mucc ci saytaane. Yàllaa ko xoon yenent bi. Ndax wa inni u'iizuha moom way juru sayyidatuna Maryama.
Waaw.
Moo ko waxoon, Yàlla maa ngi ñaan sama doom ji di Maryama, Yàlla na mucc ci saytaane.
Amiin, ndeysaan.
Yàlla na mucc ci saytaane. Moo tax ñu ngi ziyaare sëñ Cheikh, képp ku bokk ci Maryama.
Mariama moom sunu mbokk chrétien yi.
Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaare.
Waaw.
Xam naa bu ñu ma mënee indil ndox rek daa mel ni.
Waaw, xaaral ñu indil la ko léegi incha Allah.
Waaw, moo tax lu am solo la ñu bàyyi xel soxna su tedd soosu di Sayyidatuna Mariama muy koo xam ne Yàlla buur bi subhaanahu wa taala moo ñu ko bakkal. Waskur fil kitaabi Mariama izinta min ahliha makkan sarqiyan.
Mariama nag, sëñ Cheikh, Mariama, xam nga sunu mbokk chrétiens yi, gis naa ñu def ci vidéo bu am solo.
Waaw.
Ci fusti bizarre fil xasanaat bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa bind. Ñu ciy wax Mariama. Ñoom daa mel ni xasida gi sax dañ koo far bëgg lool sax.
Waaw, xam nga Sëñ Tuubaa, gis nga Sëñ Tuubaa ñëpp la amee, ñëpp ko amee njukkal. Li mu war a def yëpp def na ko.
Dëgg la.
Ndax fusti bi muqi ko mooy soxna si gën.
Waaw.
Yàlla.
Waaw, Yàlla ko.
Inna la wa nisa dégg nga wax maa Yàlla gën ci ñëpp, gën ci jigéen ñëpp. Moo tax Sëñ Tuubaa ba mu koy wax dani ko ba muy wax Sayyidatuna Mariama di ko wax ni ko sa doom ji di Sayyidatuna mu neex la ko wax. Dani ko yaa
Waaw waaw.
Yaa lii.
Waaw. Xaaliki.
Waaw.
Waaw.
Ibu niki.
Waaw.
Laa bi xaaliki.
Indal alimu masiki.
Yaa ngi de indal alimu masiki.
Cay.
Kon wax yu neex la, yow mii yaay ruu Yàlla gi, te mooy Seydina Isa, yaa umma ruuxul maliki.
Ndeysaan.
Ki fiy dindi ak lëndëm lëndëm, yaay yaayam, yaa umma jaalil xaaliki. Ni ko ibbu niki laa bi xaaliki.
Waaw.
Sa doom ji nag wax dëgg Yàlla alkuwul, mi ngi ci Yàlla, indal alimu masiki, Yàlla ko yëgal.
Ginnaaw moo ko wàcce woon.
Waaw. Maa xataluhu ma sallabuhu walakin subbiha. Yàlla jeg-jeg ni bal rafahu llaahu, maa ko yëkkati. Kenn boomu ko, kenn reyu ko.
Kon daal ñoom mën nañoo dalal seen xel te xam ni Yàlla mi nga xam ni moo ko wàcce woon moo ko yëgalaat.
Moo ko yëgalaat.
Waaw.
Seydina Isa.
Ruux, waaw.
Moo tax Sëñ Tuubaa ni Yàlla ginnaaw muccaloon nga Sayyidatuna Maryama, maa ngi ñaan nga muccal ma ci saytaane, ndax maa ngi nii ci géej gi. Te damay liggéeyal Yàlla, di la liggéeyal, di liggéeyal sa sang ba Mustafa alayhi salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne wa inni u'iiduha wa zurriyataha. Ñu defe ne fa mu ne ci Alxuraan la ne. Min hamazati saya an yaxdurini muslul.
Waaw.
Xam nga di nga indi wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min saytaani, suuratu Imraan.
Waaw.
Bii nag moom nu ngi ci suuratu Mu'miniin.
Mu'miniin.
Waaw. Suuratu Mu'miniin. Yàlla ni yenente muslul ci saytaane. Digal ko mucc. Sëñ Tubaa tamit looloo tax muslu ci saytaane. Ñu dafa ni fa la yem moom Sëñ Tubaa. Mu ni bismillah mooy ñaaru bismillah Rahmaan rahim.
Waaw.
Allah wacci leer. Loolu ab bàkk la. Yàlla sa àq jëmm ju tedd ji. Sa jëmm ji, sa àqam, ci àqam rek.
Waaw.
Salli wa sallim. Na nga julli sëlmal, wa baarik te nga barkeel. Ala sayidina, ci suñu sang, wa mawlaana, tey suñu kilifa Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa bi ak i saxaabaam. Wa fa.
Waaw.
Yenent bi leer de.
Waaw.
Abadan ba fa bi hadihi al muqaddama bii may bëgg a def.
Waaw.
Maanaam tamhid lay may bëgg a def ci xasida gi. Na nga ci bégal yenent bi avant may dugg ci xasida gi.
Laa ilaaha illallah.
Wa na nga dugal assuru alayhi ci moom. Sallallahu taala alayhi wa sallam.
Alayhi salaam.
Biha.
Min.
Ya.
Waaw.
Biha.
Waaw.
Kulla man, képp nga xam ne ahabbaha, bëgg na ko.
Bëgg na yonent bi.
Bëgg na xasida gi.
Ah, bëgg na xasida gi.
Waaw.
Ndeysaan.
Ki bëgg xasida gi.
Waaw.
Yàlla nga ko jariñ.
Min.
Yàlla nga ko jariñ.
Min.
Wa kulla man, ak képp ko fexe na ba daj ci ay coono, moo xam da koo demoon uti ji wecc ko, moo xam da koo bind, moo xam da ci day def ay journée xasida comme ni suñu am sax, moo xam ne day def ay kuréelu Jaalibatu Maraqib ñuy durus.
Waaw.
Yàlla kooke ko jariñ.
Min.
Kii sonn ngir am xasida gi, Kiy sonn ngir xasida gi. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla Yàlla nga ko jariñ.
Amiin waay.
Lan mooy amal ko? Mooy sëñ Fallou joxum ba fexe ba sëñ Seex Sekk am xasida gi. Ki def loolu moom sëñ Fallou moom.
Waaw.
Yàlla nga ko jariñ.
Amiin.
Kiy wecc xasida Jaalibatu di ko jox murid yi.
Waaw.
Di ko jox nit ñi. Kooku mi ngi encaissé ay njariñ yu mu xamul moom ndeke.
Kon de aada xasaayid mi ko daa suul ci armée li moom.
Ah, de kenn jenn jëmm la.
Laa ilaaha.
Moo tax nee na aw kooka ki fexe ba nit ñi am xasida gi. Kooku Yàlla Yàlla nga ko jariñ.
Amiin waay.
Waaw, moo tax wecc ko xasida yu bari, ay jaalibatu yu bari jox ko murid yi.
Jar na ko de.
Fekk xasida yu bari ñëw fekk sëñ Seex Say Asir jox ko wala sëñ Seex Sekk wala kenn ku ci liggéey.
Sëñ Modou Lo Ngabou.
Waaw, jàmbaar.
Waaw, damaa gis mu ci daan moom day fay imprimerie.
Ñu koy mool.
Ñu defal moolal ko ci ay junni junni.
Waaw.
Ku fa ñëw mu jox la ci benn wala ñaar.
Kooku nag daa jàng aw ahana ala taxsilihaa ji. Mooy benn jaalibat bu mu joxe.
Waaw.
Am na 75%.
Loolu moom nit nettaliwu ma, maa fekkee.
Waaw.
Sëñ Ahmed Sey mi ngi may dégg, rajo lay waxee. Mu mool lu ci lu bari, ay junni laa la wax. Nga xam ne imprimerie la fay lu toll ko million ak nangam. Waaye da koy joxe rek. Xam nga loolu sëñ bi.
Waaw, moo tax nag gaa yi di durus maraaxib xam nañ maraaxib cër la. Cër la suñu si Moo tax képp koo xam ne wanfa biha kulla man ahabbaha.
Cër la de.
Yàlla ki bëgg xasida ak jaalibatu na nga ko jariñ. Wa kulli man biha. Képp ku fexe ba keneen am ko tamit na nga ko jariñ. Amin ya rabbal alamin. Kon ki ko mënta jàng na ko wecc ko dem jox ci ki mu yaakaar bu ko jàngee sëriñ bi nangul ko.
Amin.
Même bu ko jàngul joxe nga ko rek Yàlla jariñ la ca.
Dëgg la.
Waaw, kon ki ko mënta jàngat te mënu koo toppatoo na koy joxe ñi koy toppatoo.
Rek.
Kon loolu mooy tarjimaanu ñaareel ji. Mu daal di dugg nag mubaasaratan ci muxaddama bu muy xaside gi. Yaquulu la wax. Ginnaaw bismillahi rahmaani rahim firi woon nañ ko.
Waaw.
Yaquulu. Yaquulu. Waxul xaala. Waxul xaala de.
Déedéet.
Yaquulu la wax.
Waaw.
Da nga naan yaquulu xaala xawlan.
Waaw, yooyu am.
Waaw.
Waaw.
Bu dee yaquulu fi'lu mudaari la.
Waaw.
Xaala lu ñu wax ba pare la, mooy am na ba noppi.
Xaala.
Xam nga xaala wax na ngay wax.
Waaw, Waaw.
wax na kon fekk na kon wax na ba noppi. Jamono ji nga koy wax fekk na kon kooku wax na ba dem.
Waaw.
Muy xaala.
Waaw.
Yaquulu nag moom ñaari kii la am, ñaari jamono.
Mooy jën.
Mooy da ngay wax fi nga toll yow.
Waaw.
Yaa ngi wax. Wala maa ngi bëgg a wax. Aqulu danaa wax, wala nga ne aqulu danaa wax. Mooy wane ne yaa ngi bëgg a wax kon.
Waaw.
Kon ñaari jamono ya mooy benn muy awil muhaadar, muy lu teew.
Waaw.
Wala awil mustaqbal, muy lu jublu si.
Waaw.
Ak qul wax.
Waxal. Nga xam ne waxagoo waaye dañ lay bëgg a wax Waaw.
Dañ laa digal, loolu moom fi'lul amar la. Dañ laa digal.
Waaw.
Waxal comme li Yàlla wax yent bi ni ko xul.
Xool fu waaw.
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 Tontul ma yéefar yi ni man damaa am njaboot ak damaa bari famille. Tontul ma leen nga leen huwa allahu ahad, kenn la.
Waaw, maa la ko wax.
Yow yonent bi yaa may tontul. Waaw. Xam nga Yàlla mënoon naa wax ni yaqulullaahu ahadun.
Waaw. Waaw. Wala xaalallaahu ahadun.
Waaw, xaala wax na allahu Yàlla ahadun kenn la.
Waaw.
Waaye daa wax yonent bi ne ko xul waxal tontul ma, ci lay gën a safee.
Waaw.
Ci lay gën a safee. Kon tontul ma.
Waaw.
Léegi nag moo tax Sëñ Tuubaa fii wax ni fi mu toll actuellement ni daa saf-saf ak boromam.
Ah.
Dañ koo taqal daraja joo xam ni yonent bi daa am ñaari daraja yoo xam ni moo ko moom.
Waaw.
Muy xaqiqatu muhammadiya ak xaqiqatu ahmadiya. Xaqiqatu ahmadiya moo gën a foor xaqiqatu muhammadiya.
Ah.
Waaw, junni yoon. Bala ngaa nekk ahmadiya da ngay nekk muhammadiya ba noppi.
Waaw.
Ahmadiya daa sori. Garaat bu kawe la.
Waaw, boobu de kawe na moom.
Sëñ Tuubaa nag lu ko Yàlla taqal.
Ah.
Xaqiqatul ahmadiya googu.
Waaw.
Doo gisaat ci keneen ci jamono muy liggéeyal yonent bi bañ koy woowee Ahmadu ku dul Sëñ Tuubaa doo ko woowe, duñ ko woowee.
Allahu akbar.
Moom rek lañ koy woowee ci jamono.
Waaw.
Ahmadu moom moo koy dégg, ñi ko tudd ko bari. Waaye kenn du la tudd moom ci liggéey yonent bi. Ahmadu moom foo ko déggee Sëñ Tuubaa la.
Maa la ko wax de, maa la ko wax de.
Ahmadu.
Waaw.
Foo ko déggee Sëñ Tuubaa la. Yonent Yàlla Isaa dane woon waa banu Israil.
Waaw.
Ak ba ñi ak ñi ñu àndaloon ñëpp. Ni leen yéen waa yéen gaay yi ma àndal. Maa ngi leen di bégal ci leen sama ginnaaw. Yati min ba'di ismuhu.
Waaw, loolu la leen waxoon de.
Yenent boo xam ne bu ñëwee daal turam Ahmad la. Ndeke loolu Yàlla daa nëbb code bi.
Waaw.
Ñoom ñu ni yenent bi Muhammad la tudd, kon Mahomet la.
Mahomet.
Ñoom dañ koy woowee Mahomet.
Waaw, ñoom Mahomet da la ñu ñoom nag dañoo manqué nag.
Ma ne dinaa toog naa ba mu yàgg, ma ne ñii dañoo bañ a mënum demee noonu, waaye Suñ turu sang bi moom ñuy yàq ni tamit mett na ma lool.
Dañoo manqué rek.
Muhammad la tudd. Ku ñuy sant ci jamono, loolu la Abdul Mutalib waxoon. Dañ ko damaa bëgg ñu koy sant ci suuf sépp, moo tax mu tuddee ko Muhammad.
Dëgg la de.
Waaw, te tur woowu baaxu ñoon di ko dégg ci arab yi. Déedéet, Yàlla ko denc loon. Moo tax Sëñ Tuubaa jëfandikoo yaquulu dana wax. Kan may wax? Abdullahi, jaamu Yàlla bi.
Waaw.
Ne woon ni yaquulu Ahmadu Bamba de. Déedéet. Niveau boobu dépassé na ko léegi.
Waaw.
Étape boobu jóge na fa léegi nag, Abdullahi la.
Jaamu Yàlla.
Waaw. Taqal nañ ko garaatu Abdullahi wa Xaadim Rasul, moo tax di nga ci dégg Abdullahi, di nga ci dégg Xaadim.
Waaw.
Ci bayit bi. Sëñ Tuubaa ne yaquulu dana wax, nga ne tekk, mu ne kuy wax, ana kii bëgg wax li muy wax? Mu ne Abdullahi, jaamu Yàlla bi.
Wala ko wax.
Wa huwa, te mbir moom, Ahmadu, turam mooy Ahmadu. Dégg nga wax jëm.
Waaw.
Moom mooy présenté.
Nga xam leeral na la moom.
Leeral na la.
Waaw.
Xadiimu man, xadiimu ka nga xam ne.
Waaw.
Sumaatu xoo turam moom Muhammadu mooy Muhammad.
Waaw.
Kooku mooy wax. Foofu indi na fi ñeenti turam moom Sëñ Tuubaa.
Yu boppam moom.
Moom yoo xam ne moom da koo tudd.
Waaw.
Abdullahi.
Waaw.
Ahmadu.
Waaw.
Xadim.
Waaw.
Ak Muhammad yépp ay turam la.
Laa ilaaha illallaah.
Ci benn way bi.
Waaw.
Waaye ñu gis lu doomu man mu doon wax bi passé.
Mooy lan moom?
Mooy benn rawiya bu njëkk bi rek lañ ko laaj yaqulu wa Ahmadu. Bu ko neexee nu mu ko neex mu daanele ko ci fële.
Waaw.
Waaye mu góor góorlu moom sëñ bi ba bayit yëpp noonu la ko def.
Waaw.
Mooy xadimu man sumaatuhu Muhammadu, miim ak deel fii, miim ak deel. Noonu lay continuer ba xas dëgg jeex.
Eh waay Sëñ Tuubaa waay.
Waaw, loolu da koo xoob, da koo dronke ba xam ne dronke na ko.
Waaw, maa la ko wax de.
Moom xas dëgg.
Loolu la ko Yàlla daa mën a way Sëñ Tuubaa.
Beneen affaire la, sëñ Cheikh.
Laa ilaaha illallaah.
Daa mel ne xam naa ne waxtu wi daa mel ne egsi na ci de.
Waaw, des na 4 minutes, waaye ñaari bayit xaj na ci de xanaa.
Damaa jàppoon ne ma ñëwee sax naa ci firi lu sori.
Ay, xam nga yow ca wàccaayu xasida moom daa jar lu ne. Tarjumaan yeeg yooyu rek. Ak njëriñul xasida yeeg yooyu.
Waaw.
Xam naa maraaxib moom dana dem ay alxamis yu bari daa mel.
Waaw, maraaxib da xam naa. Bu ñuy waxtaanee kii moom dañuy àbb beneen bis rek bu ñuy waxtaanee wakaana.
Waaw, dañuy
Dañuy àbb altine wala ñu àbb beneen bis rek.
Maa la ko wax de, maa la ko wax.
Def jotaay spécial def ko, ndax damaa bëgg mu nekk plateau, gaa yëpp ñëw.
Moom wakaana.
Xam naa suñu Abdoulaye dañuy àllandi rek.
Waaw, ñu daal di koy wakaana.
Wakaana ko, waaw.
Macha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah.
Moo tax da nga gis ni xasida gi sëriñ bi wax na tarjimaan ji ba dikk ci yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu. Foofu turu Ahmad googu ñu koy woowee moom Sëñ Tuubaa. Yàllaa nga ko taqalee garaatu Ahmad ya ci géej gi. Bi mu amee pas-pasu liggéeyal Yonent bi rek, dañ ko taqal garaatu Ahmad ya. Moo tax muy utiliser baatu Ahmadu.
Oh.
Moo ne ci turu zahir Ahmad Bamba.
Waaw.
Mooy turam.
Waaw, mooy turam.
Ahmad Sall.
Waaw.
Ahmad Bamba. Waaye tur woowu turu zahir la, lii nag turu baatin la fii mu toll ci xasida gi net.
Ahmadu gii.
Ahmadu gii.
Waaw.
Lii garaat la, bokkut ak bi nga xam ni moom lañ ko doon woowee muy Ahmadu Sall jooju, Ahmadu Bamba Sall.
Loolu de garaaw na si.
Ci turu biir la.
Waaw, turu biir la, waaw.
Waaw, ndax fi mu toll moo tax marxala bi mu toll ba ne yaquulu Abdullahi wa huwa Ahmadu qadimu man sumaatuhu Muhammadu. Man maay xadimu yenent bi.
Waaw.
Liggéeyal. Xam nga lan mooy xadim, sëñ Seex?
Maa ngi koy bëgg a xam.
Xaadim ak xadim dañoo uute.
Ah.
Xaadim mooy ki jël initiative mën a liggéey, doon mbindaan ci kër gi mu bëgg a liggéeyee, ni diw laa bëgg a liggéeyal, ñu amee ma salaire weer sàngam.
Waaw.
Waaye damay wàcc ñibbi sama kër.
Waaw.
Tey bis mën nañoo ma bàyyi dem liggéeyal keneen.
Waaw.
Sëñ Tuubaa am boobu ba noppi.
Waaw.
Yenent bi ne ko waaye des na beneen, bàyyi ma def la xaddiim.
Xaddim moom xaa
Xaddiim mooy koo xam ni moom du wàcc te du bàyyi. Du ngeen xuloo.
Contrat Indéterminé la.
Waaw, même boo ko mere woon sax du tax mu bàyyi.
Loolu de moom sëñ sa Laay
Moom xaddiim la. Sëñ Tuubaa liggéey yenent bi amul wàcc. Moo tax mu ne mulkul ali baaqil qadim jaalani asna xadim.
Daa mel ni maa ngi bëgg comprendre.
Nee na Yàlla moo ma def.
Waaw.
Ñii liggéeyal yonent bi te sax fa dàkk duñu wàcc.
Waaw.
Maa ci maa numéro 1, maa féete kaw.
Laay booy def lim bi man ngay Waaw, walaay dëgg.
Man ngay njëkk a tudd. Te boo ma tuddee ba noppi xeeb ñëpp.
Ah, Loolu tëgg yéeme na.
Mooy numéro un, mooy moo mujj, moo njëkk, moo mujj sax moom.
Mooy number one.
Ndax amul keneen kuy nduroog moom ci tagg yonent bi wala di ko liggéeyal. Liggéey bi muy liggéeyal yonent bi, moom rek moo koy liggéeyal, keneen fekk ko ci, ndax la muy jaay la keneen amul njëgam te moom rek la ko Yàlla jox.
Acca, ma nga noonu, suñu Cheikh. Kon nañ siiramtal maraaxib bi. Bu ko defee ñoo ngi ci bayit bu njëkk bi mu yaquulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadiimu man sumatuhu Muhammadu. Bu ko defee bu alxames ak jàmm, bu ñëwee nag daal di bismi ilaahi wa huwa rahmaanu, daal di wëy.
Daal di wéy.
Kon ma nga noonu, ñi doon laaj numéro sànq bi nga xam ne moom la ñu barkeeloo ci kii bi, Xelkom ji, 77 la, 563 24 61, 77 563 24 61. Mu nga noonu, 77 563 24 61. Ñoo ngi siyaare bu baax sëñ kii mi ngi may message léegi, ndeysaan.
Kan la?
Xaar ma xool ko ci téléphone bi.
Ndeysaan.
Mi ngi may message léegi di wax ni mi ngi am mbégte lool. Sëñ Maxtaar it mi ngi lay topp ak sëñ Modou Gueye. Ñoom ñu ngi lay topp. Sëñ Modou nee na mi ngi lay xaar kër sëñ May Mbàkke ci kanam.
Incha Allah ñu ngi
Incha Allah. Ay ca kon 33 864 77 02, sëñ Cheikh, bu ko defee ñu daal di ubbi
Sëñ Fallou Jaxam mooy laaj ndax basmala boo koy sikkar da nga ciy boole faatee. Déedéet, da nga yem ci bismillahi rahmaani rahim rek.
Ay ca ma nga noonu, kon jëlal kii.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Sëñ Malle.
Baye Malle.
Daaw ma teel a dugg, waaye tey moom dama yàkkamte dugg.
Ndeysaan.
Allahu akbar. Li nga basmala bi ngay wax nii. Yàlla nee na jël naa sama lépp def ko ci àdduna, jël àdduna yëpp def ko ci alquran, alquran bi yëpp def ko ci basmala. Lu waay yor, bu dee lu baax la, basmala lañ ko génne.
Dëgg la de.
Comme na nga tur Mohamed ak Ahmad. Di nga Mohamed soo ko bindee ci arab, boo koy jàng tout arab, am nga soit Mohamed, kooku olof la, moo xam ku xam madd Mohamed, waaye soo ne Mahamad.
Moo xam ku xam madd.
Voilà, conjugaison la. Je, tu, il.
Est-ce que
Voilà, moo xam madd, ku xam madd, keneen moo koy wone. Mais bu dee moom mooy wax ci boppam, mu ne maa xam madd, moom moo xam madd. Madd bi nag mooy alif lam ra. Waaw, mooy les 27 lois de Dieu.
Ndeysaan.
Moom mooy basmala. Maintenant Ahmad di nga boo bindee Mohamed, nga liir ko franco arabe, mooy a x mad, mais même bind bi la nga bind, mais ni nga koy jàngee. Premier bi mot bi jàng ko ci français a la. Xalel bi liir ko xalel rek mbaa xam léegi miim ak del bi di des nga ne mand. Te benn bind la, waaye jàngin bi nag ak moo tax mu ute. Mohamed mooy Ahmad, mais ñëwagul. Di nga xaadim bi ngay wax ni xaadim du arab, wala arab mun na ko jël ci sens, mais bu dee sens bambara, xaadim mooy lu ñu yëkkati jox la. Serigne Touba loo mën am mu ne Yàlla jox na ma benn doomu adama. Waaw, boo xam ne musul am dootul amati. Moo xam kooku mooy Mohamed. Mohamed fii lay ñëw Sénégal, fii lay juddoo. Maintenant Serigne Touba tuddul Ahmad, moom Cheikh la. Cheikh mooy le maître de Ahmad. Cheikh Ahmad mooy ki jàngal Ahmad. Ahmad bu ñëwee dañ koy teg ci loxo Bamba. Ahmad boobu nag kooku mooy Maadiw. Maadiw boobu nag catholique di wax alquran sax, alquran day wax mu ne instant dina ñëw, il sera un fils spécifique. Kooku instant boobu nag, kooku la alquran di wax alama linsaana maa lam ya'lam. Mooy moo xamal nit ñi lu ñu xamul, waaye moom lu mu xam yëpp dañ ko xamal. Serigne Touba moo Ahmad bu ñëwee ci loxo Bamba lañ koy teg, moo koy xamal. Su ko xamalee ba pare moom tam mu xamal nit ñi. Waaw, yal na leen Yàlla jàppale man de, merci beaucoup.
Jërëjëf, ndeysaan, sëñ Malek Kébé, sëñ Cheikh.
Wallaay ndeysaan. Ok,
ma nga noonu, sëñ Cheikh, jël kii.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Baye Baara.
Sëñ Cheikh, na ngeen def?
Maa ngi ziar baax Fall.
Cheikh Seck.
Mbàkke Baye Baara.
Man daal ñaari fan yëpp doo mënut a dugg, sama xol bi tàng jër.
Ah, loolu dañoo ngi koy tuub.
Sedd na tey, sedd na tey.
Ah waaw, alhamdulilah.
Sedd na tey kay.
Loolu dañoo ngi koy tuub bu baax.
Moom kay tubaarkàlla, tubaarkàlla. Da ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax Fall.
Maa yéen a ngi ci jàmm rek.
Alhamdulilah.
Tubaarkàlla.
Ndeysaan.
Yàlla Yàlla fay leen gën ñu fay.
Amiin, amiin.
Yéen am ngërëmal Sëñ Tuubaa rek.
Amiin.
Tubaarkàlla.
Ndeysaan.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Baye Bara.
Yàgg yàgg gi ci ligne bi moom du ko jar.
Ak sa.
Ndax noonu li nu bëgg a dégg lépp noo ngi koy dégg ci seen wax, seen biir waxtaan.
Alhamdulilah.
Kon tubaarkàlla.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf, tubaarkàlla.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Bara. Ma nga noonu Baye Bara Fall Parcelle. Ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax. Sëñ Cheikh.
Waaw kay.
Bu ko defee ñu joxewaat numéro bi rek. 33 864 77 02.
Mi ngi noonu.
Mbokk yi nga xam ne ñoo bëgg a ànd ak ñun. Ñoo ngi siyaare bu baax Baye Jenn Yaram.
Baye Jenn, waaw.
Waaw, Baye Jenn ndeysaan.
Ndeysaan.
Ku baax la, ñoo ngi koy siyaare bu baax.
Démb rek ñu ngi déggante ci ngoon gi, guddi gi. Muy rafetlu wax dëgg Yàlla waxtaanu sëñ Modou Gueye bi.
Waaw.
Ma ne ko daa am solo.
Waaw, daa am solo.
Ndax àdduna moom noonu la, yëf yi moom. Sëñ Tuubaa rek fi nekk.
Wallaay.
Te ñi ñuy waxtaane ñëpp sëñ Tuubaa leen defar, ay defaru sëñ bi lañ. Kon mënul woon ñàkk.
Dëgg la.
Te jëmmi seex si ak jëmmi xasida yi, lépp rek benn loxo la.
Dëgg la.
Loxo bi defar xasida yi moo defar seex si. Waaw. Ndax sëñ Tuubaa moom, ndamam dëgg-dëgg mooy xasida yi.
Dëgg la.
Ndax loolu kenn mënu ko, moo ko man.
Dëgg la de.
Te ku ne bëggoon nga koo am, waaye moom la ko Yàlla baaxee.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax muy wax karaamatu xattu yat yi. Man sama karaama, man sëñ Tuubaa, mooy sama mbindum loxo. Moo tax foofu ñu tolloon ci bismil ilahi wa huwa arrahmaanu wa huwa arrahimu xaada lil amaanu. Mu ni maa ngi sant Yàlla bu baax. Ndax Yàlla moom mooy borom xéewal yu dijj yi, di yërmande ju yaatu ji. Waaye Yàlla moom it mooy borom xéewal yu sew yi, xéewal yi jagoo yi, boo mu wommatal kóolite.
Waaw, jëlee ko.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Ayca na defaat 33 864 77 02. Xam nga ligne bi moom yenn saa.
Waaw, moo tax.
Bu gaa yi duggandoo rek mu xaw a kii.
Mu ne bismil ilahi wa huwa arrahmaanu wa huwa arrahimu qaada lil amaanu.
Te
33 864 77 02. Salaamaaleykum. Waaleykum salaam.
Wa bi kalaami asudor al xawmi al muminina mu'mina an lawmi. Wa bi tawalifi anil xulub man yaltamisuuna xidma fi kulli zaman. Ah.
Mafatihal Bisri.
Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Maa leen di siyaar bu baax de, Baye Ngunda Diouf, Touba Jaxaay.
Baye Ngunda Diouf, Mafatihul Bichri, jërëjëf.
Maa leen di siyaar bu baax, di leen wormaal bu baax, di rafetlu waxtaan bi.
Jërëjëf Diouf.
Waaw, mel na émission bi damaa xaw a raw tuuti rek.
Wala xaw a raw.
Waaw, daa mel ni nag jaalibatu ngeen di waxtaane.
Waaw, kon kay raw la.
Waaw. Ah.
Man ko kon kay raw la.
Ah.
Waaw, jaalibatu la de.
Waaw, boobu moom suñu borom daa dogal man nii ci wax ak yéen. Dama ko mos xam ci lu loo xam ne nag. Xam naa moom mënuñ ko wax sax. Waaw, mais xasida bu yéeme ngi noonu.
Teg ma cee musal rek.
Bu yéeme yéeme. Waaw, daal ci li ma mën a wax tuuti rek, ba ma ko tàmbali di jàng moom. Gént naa fi gént goo xam ne de. Gént bis penc yëpp ñëpp teew. Barke maam ci Ibrahima Fall, ñu xool samay jëf yëpp.
Ah.
Gaa yi yëpp di wër saa maam 90.
La ilaha illallah.
Ñëpp di wër 100 nga am 90.
Ma am 90, mu des ma dese benn point kese. Ma taxaw fi ma taxaw jaaxle nag. Ñu jékki-jékki ne ko ne ah, kii de daa mel ni am na beneen xasida bu mu doon kii sax bu faraloon di jàng. Ñu naan xasida bi ñu indi ko muy Jaalibatu Maraaxib, buñ ko tegee dañ yow boobu instant yi romb ko saa yi. Waaw, damaa mujjee romb moom.
Waaw, da ngay romb saa yi.
La ilaha illallah.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Eh waaye guddal fan di yow.
Te ba ma ko njëkkee jënd. Dama koo jënd mu boobu mënaguma ko sax durus. Waaw, moo ko la guma ko ma koy jël, ma jël fooyu noonu di ko raay sama kanam. Di ko raay sama kanam, mais bët bu ma ko defee ci ngoon laa ko def, bu bët seetee bu mënumaa xëy jàkkaarloog naaj bi, sama bët yëpp day yàqu.
Ah.
Barke maam Cheikh Ibrahima.
Góor waay.
Mënumaa xëy jàkkaarloog naaj bi. Ca laa ko wàññi nag.
Waaw.
Si Seydina Maraaxib.
Waaw.
Daa yéeme.
Moom bokk ci moom.
Daa yor bagage yi boppam.
Waaw, moom bokk ci moom, di ko xool rek daa doy. Jàng di ko xool rek dafa ëpp. Waaw, Ko xool dafa ëpp, ndax man daa fekk man ba ma boobu dencaguma soxna boobu, ba ma ko njëkkee wecceeku. Sama taw papa da koo nangu. Damaa ñëw bëgg koo jàng, mu nangu. Dencal ma ko lu yàgg, ma laaj ko ko, mu ne ma yoratuma ko. Ma xam ne daa bëggagul ma jàng, ma nëbbatu nag, ma sàcc ko dem.
Garaaw nga.
Ci la ma loolu dal nag, ba sama bët yi demee ba bay métti métti gi ëpp, ci laa ko woo, ma ne ko yëf yaa ngi bëgg a jaaxal.
Basiru waa Asiru.
Cissé.
Ndeysaan.
Xasida nag lépp a ngi ci.
Waa, lépp ngi ci.
Waaye mais yéen moom da leen di beral ak cant, barke maam Cheikh Ibra Fall.
Ak sa jërëjëf.
Man su ma xëyee dégguma leen sax du ma nekk.
Ah, ndeysaan.
Émission bi barke chaque jour dama koy topp.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw. Ci lu mel ni nag laa nekkoon, moo tax mu xaw maa raw.
Ah, ndeysaan, walaay kon de kon benn la, yaa ngi woon ci émission bi rek.
Waaw, maa leen di ziar na bu baax, di tuub nag guddal bi.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Jàmm xéewal.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla dimbale ci doole Jaalibatul Maraaxib.
Amiin, barki Sëñ Tuubaa, amiin.
Barke maam
Macha Allah, sëñ Cheikh ma nga noonu, gis nga kii de moom li ko maraaxib defal.
Ah, kéemaan la de moom, dañ koo fekk mu am 90, ñu yóbbu ko fa sori.
Maraaxib fi tax ko, li ñuy wax fi tax da koo fi tax moom.
Allahu akbar.
Jëlal kooku.
Ñu ngi lay ziar.
Waa sëñ Mor Seck.
Ziar na la bu wér a wér.
Jërëjëf Seck.
Mor.
Ah, di ziar sëñ Cheikh, sëñ Cheikh, sëñ Cheikh.
Ñu ngi lay ziar de.
Ah, gars yi béggati nañ de.
Ndeysaan, wallaay wallaay, ndeysaan.
Yow daal saa boo ñëwee rek xasida goo dugg rek. Yow da nga naan ba man daal boo kii wul sax da nga naan bàyyi naa xasida gi ma nekkoon jàpp bii seet.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan.
Wallaay.
Waaw, ndax yow moom boo dugg rek macha Allah di nga ñu si leeral njariñ yu bare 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 bare. Ndaxte lii nag mooy njariñu rajo ak njariñu waxtaane xasida sëñ Touba yi.
Wallaay ndeysaan.
Ndax lépp loo gis sëñ Touba def ko rek ay njariñ la.
Dëgg la.
Te njariñ loolu pour jaam ñu jariñoo ko la. Moo tax yow mii di ñëw Yàlla dimbali ñu ba nga gëstu ko dañu ko leeral. Ah, ñu ci noos chaque heure bi, waxtu wi saa bu jotee ñu ciy noos noos yu doy waar. Ñu lay ñaanal Yàlla yàggal la fi.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Yàlla yokk sa xam-xam bu ba wér a wér a wér a wér.
Amiin, amiin, amiin.
Nga bëgg liggéeyal sëñ Touba yaa ko xam, Yàlla defal la ko ba nga ba Yàlla jàppandil la lépp daal ba nga.
Amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbal amiin.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, ndaxte li nga ñu waxal ci Jaalibatu bi moom jëndu ko rek jox ko sa mbokkum taalibe rek, fi mu ne nii gars yi fi mu ne moom la ñuy xëccoo.
Waaw.
Ah, man de tàmbali naa koo xëccoo tey, man xaw ma si woon lii léegi.
Waaw, jar na ko de.
Waaw, man de tàmbali naa moom xëccoo bi.
Waaw góor waay.
Ndeysaan.
Ah, ndaxte loolu loolay njariñ li, xam nga léeg-léeg di nga gis mbir, yow doo xam lan mooy njariñ li, ndekete ay njariñ kese moo da nekk si jënd xasida xasida Jaalibatu jox ko sa mbokkum taalibe.
Wallaahi,
Walaay walaay, ndeysaan.
Xam nga tey jii boo ko doon durus sax yow, di nga jaayante jënd benn jox ko sa mbokkum taalibe ndax nga am ci barke boobu.
Waaw, muy durus ngay am xéewal, waaw.
Waaw, ndaxte lépp li murit fu muy yendu rek saa su ne rek day bëgg a lu yokk ay mayam, yokk ay lu mu gën a tawfeex ci sëñ bi daal, tawfeexu sëñ bi lay wër saa su ne. Waaw, moo tax yéen nag ñu leen di ñaanal ngeen yàgg fi te wér.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Di ñaanal tamit sëñ Amsatu Jaalibatu.
Waaw, jar naa ñaanal de.
Yàlla yàggal ko fi te ànd ak wér.
Amiin.
Waaw, di ñaanal sëñ Amsatu Mbàkke tamit mu sëñ Abdoulaat.
Waaw.
Yàlla yàggal ko fi mu ànd ko wér.
Amiin, amiin, amiin.
Ndax de doon na ñoo xamante ni ah, dimbali taalibe yi rek mooy seen mission.
Walaay walaay, dëgg la.
Te sëñ Cheikh keroog daa wax nag benn wax bu xorom bi nga xam ne sëñ Abdou Karim moo ko wax.
Ah.
Nee na baax gu bari ay pexe la.
Pexe la, waaw.
Waaw, boobu da nga koo wax sama xel nekk ci benn maçon bu ma doon jàppanteel. Jàppante bi dëgër lool. Mu jige ma ne xaar ki jàppante bi faju ko, ma commencé koo neexal.
Waaw.
Waaye naa ma da ngaa baax, ma ne ko baaxuma wallaay.
Pexe la, pexe.
Laalee la la. Moo tax da koo wax keroog lu ma ree, ma ne non, sëñ Abdou Karim moom samay tey ci man la dugg.
Sëñ Karim de ay waxtaanam moom yenn saa boo ko dee déglu ak di ko kii.
Daa am xikma, xikma.
Waaw, day am xikma, waaw.
Waaye nag ñu ngi ñaanal Baye Mbacke yu fay.
Amiin.
Mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin, ndeysaan.
Di ñaanal Baye Abdoulaye Diop liggéey bu ko jëwriñ teg ci loxoom. Mu ànd koog yéen ba ni mu ko bëggee rek Yàlla defalee ko ko noonu.
Amiin, barke sëñ Tuubaa.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Mor, ma nga noonu sëñ Mor Seck.
Ay baax gu bari pexe.
Touba Guédiawaye, waaw, loolu de sëñ Karim moo ko waxoon, nee na yenn baax yu bari pexe la.
Pexe la wallaay.
Waaw.
Ñoo ngi ziar baax sëñ Fallou joxum pa soxna Seynabou Sey ci Facebook bi.
Waaw.
Moussa Kallaamu Guèye.
Waaw.
Sëriñ Bassirou Sey sama xalifa.
Waaw, sëñ Bassirou.
Sëñ Mohamed Jong.
Waaw.
Borom kër Fatou Guèye Jong Nabi. Sëñ Mor Diagne Touba Kaba. Sëñ Mbacke Ngom ñu ngi koy ziar bu baax.
Di siyaare bu baax sëñ Daouda Sarr.
Waaw, sëñ Daouda ak sëñ Moussa Kala.
Sëñ Moussa Kala, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
Am na ñoo xam ne sëñ Cheikh Ku ci mel ni soxna Maymuna Mbeng, soxna Maymuna Mbeng.
Waaw. Waaw, ba barki démb maa ngi koy message nag ndeysaan.
Waaw, ma nga ca France.
Waaw, France.
Waaw, ma nga Waaw, wasilatu bo moom kuy topp jotaay bi la.
borom wasilatu. Wallaay ndeysaan, wallaay.
Ndeysaan, saa buñ ko kiyee mu topp ko, incha Allah. Jëlal kii.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah.
Sëñ Baye Fall.
Baye Fall Jong Sicap Mbao wala Baye Cheikh Ndaw.
Baye Cheikh Ndaw, wallaay.
Ah, macha Allah, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen wormaal.
Ndeysaan.
Ah, di rafetluwaat bu baax waxtaanu tey.
Ndeysaan.
Ah, maanaam da ngeen a waxtaanee xasida gu doy waar. Waaye nag li ma ci gën a bàyyi xel mooy, maanaam képp ku doon toox na ko bàyyi ngir jëm Yàlla.
Wallaay ndeysaan, wallaay wax nga dëgg.
Maanaam tuux moom bu naan dañ ko sibak dañ ko nangam, lii rek war na tax. Ku ko doon def te dégg ko rek war nga ko bàyyi.
Wallaay wallaay, dëgg la.
Kër gu Jaalibatul Maraaxib nekk, ku fa faatoo boo ñu jéggal ba mu des koy tuux. Kon sëñ bi loolu lu yéeme la.
Waaw, yéeme na de, wax dëgg Yàlla.
Waaw, loolu wax jooju ku ko ndawal ndawal nga lu rëy.
Waaw, dëgg la de, tux de moom baaxut.
Waaw, tux moom dafa doy waar. Comme ñii woon nga laam laa naan dagan nag dagan nag, wax yii moo ko leeral.
Dëgg la.
Kon nag Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp.
Amiin, barki Sëñ Tuubaa.
Te jëmm nag ku ko bëgg a gis. Te gis tànk ba.
Waaw.
Te dëppoo di nga ko gis.
Walaay walaay ndeysaan.
Te Sëriñ Tuubaa bàyyi na fi ay tànkam muy xaside yi.
Dëgg la de, loolu dëgg la.
Waaw, képp ku ko topp nag di nga gis Sëriñ Tuubaa, te ku gis Sëriñ Tuubaa di nga gis Yonent bi, ku gis Yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam, dëgg la de.
Kon nag Yàlla leen Yàlla taxaw te fay leen. Océan daal mu ay mujaddid lañ. Wax dëgg Yàlla, yéen moom fu ngeen toll yéen a ngi beesal diine.
Ndeysaan.
Waaw, kon nag Yàlla leen Yàlla taxaw.
Amin.
Te yokk borom rajo bi ak directeur bi.
Amin.
Ak mboolem ko fay liggéey ak mboolem ñëpp ci barki Jaalibatul Maraaxib.
Amin.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Baye Fall. Ndeysaan, wala Baye Cheikh Ndaw.
Mi ngi noonu, waaw, ku baax la.
Baye Fall Jong.
Ñu ngi koy ziar bu baax. Sëñ Baye Fall Jong.
Waaw, wala Baye Cheikh Ndaw.
Wala Baye Cheikh Ndaw. Ñu ngi koy ziar. Di yaatalaat mbokk yi rek ci numéro bi.
Waaw.
Waaw.
33 864 77 02.
Ay ci mi ngi noonu, salaamaaleykum.
Salaam wa rahmatullah.
Ok mbokk.
Omar Ba.
Omar Ba.
Omar Ba, marché Grand Yoff.
Ah, sëñ Omar, sëñ Omar, ñu ngi lay ziar.
Waaw, naa fi ñun da doon ziar.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ah, noo ngi leen sant bu baax, di ñaan Yàlla yokk xéwal ak wér gi lépp.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa ba.
Waaw, wax dëgg yéen a ngi ci dimbali baax, parce que ni ñu koy faram-fàcce ba ngeen ko xam, loolu lu am solo la.
Ndeysaan.
Parce que léeg-léeg nga jàng dara te doo xam li ci biir. Waaye moom ni ñu ko defal moom lu am solo la baax. Waaw, noo ngi sant baax, di ñaan Yàlla yokk xéwal yëpp waaye.
Amiin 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 ba.
Waaw, ci barke sëñ bi ma waraaxe moom lu am solo, ñun ñëpp ñoo ngi ci xéwal rek Yàlla baax.
Ak sax.
Waaw, di ñaan sëñ taxa Yàlla yokkal ko lépp incha Allah. Waaw, jërëjëf jërëjëf, ñoo ngi siyaar baax.
Jërëjëf sëñ Omar Ba.
Waaw, jërëjëf.
Ndeysaan, mu nga noonu sëñ Omar Ba.
Sëñ Omar Ba, ñu ngi koy nuyu, ñu ngi koy siyaar. Di ko ñaanal jàmm ak marché Grand Yoff gépp.
Amiin amiin.
Di siyaare mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy teewlu.
Sëñ Bàcc gi Kasoor.
Sëñ Bàcc Gueye Kasoor, ñu ngi koy siyaar
Sëñ Abdou Khadir Faye mi ngi yónnee ay ñaan.
Sëñ Abdou Khadir, waaw, ñu ngi koy siyaare.
Waaw, mi ngi lay siyaare bu baax a baax.
Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar.
Mi ngi yónnee ay ñaan, jëlal kii.
Ay ca, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Na defaat 33 864 77 02.
Dina ñëwaat léegi ci kanam, xam naa kon.
Waaw.
Incha Allah, ñu ngi nuyu sëñ Abdou Khadir Faye kon. Di ko jox wàcc waayam ay nag, di nuyu sëñ Bàcc Gueye comme ni ko waxee.
Waaw, sëñ Cheikh Kassé.
Yaay Joor Ba, sëñ Cheikh Kassé, waaw.
Ca marché Sam.
Jànkoor xas de.
Waaw, sëñ Cheikh Kassé.
Waaw.
Musta toog bis te déglul émission bi.
Ndeysaan ndeysaan.
Waaw, ñoom dañuy toog benn ma nga wax, dañuy toog benn barab rek di déglu, ndeysaan.
Ak ñoom sëñ Xaadim Seck Ndeysaan.
Ak oustaz Kalidou Ba.
Ñu ngi leen di siyaar.
Waaw, ñoom ñëpp ndeysaan.
Salaamaaleykum.
وجهت وجهي لمن تكريمه بانا إذا هرم لدي من في البار ربانا. وجهت وجهي لمن تكريمه بانا إذا مولد من في البار ربانا.
Ndeysaan.
هل أقبل الخير ممن لا شريك له في الملك
Jàpp na gàm bi de.
Macha Allah.
Maa jàpp ne sëñ si daa ñëwaat.
Waaw, xayru min moom boobu, xayru min moom ko moom boo ko xawee yokk tuuti rek. Waaw góor waay.
Sëñ Cheikh xam nga moom xel koom la newoon. Xam nga sëñ Cheikh Seck xel koom la nekkoon. Moo tax fi ne nii ay daaju sëñ si yeeg sëñ Masamba yi.
Waaw, yooyu moom Yàlla dañoo dimbali, dañ koo xam lool. Moo tax ku ci juum danañ ko xam. Macha Allah.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Seet te njàng mi sëñ bi neex na.
Ndonga Sëriñ Iliman Dieng.
Ah waay sëñ Iliman yow tubarkal la.
Cheikh Kane marché Ndiarème.
Sëñ Cheikh Kane moom nag yaa ngi doon wax sànq da ngeen war a waxtaanee sëñ Abdou Jabaram Diyoli.
Waaw.
Nga bàyyi ko xel, moom taalibeem la.
Ah.
Moom mii waaw.
Kon de wuy ma.
Waaw.
Yow moom faaw nga ñëw ubbil ñu jotaay bi ci sëñ Cissé bi moom.
Kéemaan la.
Waaw, le 25 lañ koy waxtaanee sëñ Abdou Jaddu yool yi.
Loolu est-ce que dama bàyyi sëñ Cheikh sama jëwriñ loolu sëñ moom ndax dañoo bokk ak moom plateau bi.
Ah.
Kon dañ ma dóor kon.
Moom daal le 25 lañ koy defal plateau fii ci Océan FM.
Kéemaan la démb de dugg naa ci jotaay ba sonn xam naa ci liñ ma xoon
Ñoo ngi koy tuub de, ñoo ngi koy tuub.
Noonu la noonu ñëpp dañ ko soxla moo tax.
Waaw, yenn saa daal ligne bi moom def yëfi dong moom.
Ko lu ñëpp soxla noonu lay demee. Loolu ñaan lu ñëpp bokk loo ci am na la doy lool.
Dëgg la.
Daanaka moom teewlu gi sax day gën a kii sax.
Wallaay wallaay.
Kii dugg gi maanaam dugg gi day yéene ji la ñuy mottali rek.
Ndeysaan.
Waaye teewlu gi sax daanaka moo gën.
Wallaay ndeysaan.
Waaye tey moom wax dëgg Yàlla fi ngeen duggee de daal kéemaane daal.
Ndeysaan, jërëjëf.
Sànq rek laay waxtaan sama nijaay sëñ Massamba Cissé de, ma naa ko suñu Cheikh Sey moom moo may bëgg a rey fii man malaaka bi sëñ bi kéemaan la daal. Xam naa ne bis bu ko Youssou yéegee moom nga am problème Youssou Niass.
Waaye Youssou Niass.
Buñ koy répété noonu la ñuy la jëlee ñaari bayit yu romb daal faaw mu ne sëñ Massamba Cissé leeralal ma lii sëñ bi wax. Daal kéemaan la daal, waaye nag sëñ bi daal la kenn xamul lu mu doon rek.
Waaw, sëñ bi de mooy yéeme.
Sëñ bi dégg na arabam ak mën a woyam daal, sëñ bi foo ko takk daal saase na.
Waaw.
Sëñ bi daa yéeme.
Moom daal loolu ma ngi doon wax naan mooy cey daal, waaye Waaye cey rek.
Cey la de. Cey la de waaw.
Bat sëñ Tuubaa moom sëñ Tuubaa kay sëñ moom xam naa ne sëñ Cheikh yi moom duñ la wax dara, maanaam dañ la gën a ñaanal suñ borom gën a yokk sa saw fan bu baax a baax a baax.
Amiin amiin ndeysaan.
Te yokk say xeewal bu baax.
Te nga ñaanal daal mu jox ma sama 20 milliards yi.
Waaw, loolu moom dégg nañ ko bu baax, waaye ci ginnaaw sëñ Cheikh Seck boole de daa mel ne da cee koy def, man de damaa naroon su ma duggee ne ko ah sëñ bi da nga ko ñaan gi da nga ko yemal sa bopp dong.
Waaw, da koy wala boobu.
Waaye bi mu ne ak ñiy déglu ak auditeurs yi ñëpp laa ne kon baax na, kon sëñ Cheikh Seck sax xam ne sama
Yéen maa xam nga yéen moom maa leen fi nekkal auditeurs yi moom. Na seen xol sedd, yéen moom maa leen fi nekkal.
Yor na de.
Waaw, man daal maay kiiwu auditeurs yi, maay seen jaam jaamaat.
Dëgg la, waaye yow it wax dëgg Yàlla jàmbaar nga lool.
Ñaanal ñu rek.
Da ngay def lu xaw a yomb te jafe, muy animé émission dafa yomb lool ci déggin te jafe lool.
Ndeysaan ndeysaan.
Ndax ñu bari mënuñu ko. Ndax maanaam di animé émission ba pare di poser nit ki question, daanaka li nga koy posé lépp nga tontu ko, loolu daanaka nekkatut
Est-ce que ndeysaan.
Te yow moom wax dëgg Yàlla loolu moom ñun dañ la ci bàyyi xel bu baax. Waaye Bari wuute nga ci ak nit ñu bari daal.
alhamdulilah. Alhamdulilah kon.
Waaw, kon Yàlla na la suñu borom gën a bàyyi sam xel.
Amin barke Sëñ Tuubaa, amin.
Dëgëral sa taxawaay bu baax a baax a baax.
Amin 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 amin.
Te nangul ñu suñu taalibe ñun ñëpp.
Amin.
Sëñ Cheikh.
Waa kay sëñ Cheikh.
Xam naa ne wax ji moom jëpp moom xajut ci téléphone bi, waaye nag.
Waaw.
Yéene ji ak ñaan gi daal moom dañ koy gën a yokk incha Allah.
Waaw, nañuy déggoo rek ci buum gu ndaw gi.
Déet moom kay loolu moom kay saa boo yëgee déggee moom jàppal ne yitte yi la rek, waaye du suñu wareef moom.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy tuub bu baax te di ko jégalu.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy tuub bu baax te di ko
Jërëjëf jërëjëf sëñ Cheikh Kane.
Bu baax.
Incha Allah dina soxna Ndeye Fatou Seck dina ko dégg waaw.
Waaw, te nga ñu waajal xel kii Poroxaan ji.
Poroxaan ji waaw, Poroxaan ji de moom ñëw na moom.
Waaw, mi ngi ñëw de.
Poroxaan ji moom incha Allah.
Nañ ko daan defee rek.
Waaw.
Comme nañ ko daan defee rek.
Waaw.
Foofu ñu ko daan defee daal foofu lañ ko defee ba léegi.
Incha Allah rabbi.
Tey ji nag moom daa mel ne daa am tiisu wàccoon ci suñ ci benn membre daayira waaye juróom bu jigéen la moo ko am wàcc Nabou Ndiaye. Nabou Ndiaye xanaa war nga xam.
Ñu ngi koy Soxna Nabou ñu ngi koy jaale bu baax.
Waaw, way juróom bu jigéen rek ko way juróom daal moom.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ñu ngi ko jaale.
Waaw, dañuy yemale lépp tey ji daanaka.
Xaaral ko àjjana.
Ah, tey ji fa ngeen nekkoon.
Fa la gaa yi may waaw.
Ndeysaan, ziyaareel ma gaa yëpp.
Waaw, tey foofu la ñuy defee guddi àjjuma bi.
Macha Allah, nga jaaleel ma soxna Nabou bu baax a baax.
Waaw, baax na, dinañ ko dégg incha Allah.
Incha Allah rabbi, jërëjëf jërëjëf kan jërëjëf jërëjëf.
Sëñ Cheikh daa mel ni xam naa ni.
Ayca.
Bu ñu jëlee kenn rek daal di mën a yëkkati jotaay bi.
Ok.
Ndax journaliste yi xam nga ñoom moom ne dañoo bëri xuloo ba nga xam ni. Jëlal kii.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, man la Malle Kébé. Ma ne Yow mi soxla 20 milliards.
Male waaw. Waaw.
Yàlla nga am ko, waaye xam naa ne boo ko amee di nga am soxla 50 milliards.
Dinaa soxla man te dinaa soxla waa 50.
Ah waaw, ay noonu xaalis buy gën a bëri rek soxla yi gën a bëri.
Dëgg la de, amiin yaa rabbal aalamiin, waaye dëgg la de.
Sëñ Male.
Wax nga dëgg de.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Est-ce que portable dafa bon?
Portable.
Sëñ Cheikh wuyu ko. Loolu de xam naa yow la ko laaj. Nee ndax portable dafa bon.
Téléphone.
Waaw.
Est-ce que dafa bon?
Ah, téléphone de suñ njariñ la moom, njariñ lu rëy.
Ngi indi njariñ
baax kay la waaye bondewul.
Ga ki ko utiliser moom moo def portable mu baax wala mu bon.
Waaw, dëgg la de, ki ko yor day bon wala mu baax rek.
Voilà, jeex na gis nga. Donc défaut bi du portable, portable moom lu baax la. Waaye ki jëfandikoo portable bi moom moo am jikko boo xam ne baaxul.
Macha Allah.
La cigarette, c'est la même chose.
Dëgg la.
Cigarette. Serigne Touba faale bi ku tuuf ku dul tuuf, Serigne Touba xol bi lay xool ci bi jikko bi. Te amul loo mën a jàng pour gis Serigne Touba. Serigne Touba moom lay neex mu feeñ.
Nga gis ko.
Waaye yow du amul loo mën def ba mu ñëw ci yow, déedéet. Moom lay neex moom Bamba. Mu ne damay feeñ ci
Macha Allah, sëñ Malle.
Jërëjëf.
Donc di nga kuy tuux di def lu bon, kooku warul tuux.
Dëgg la.
Baaxul. Waaye bu dee dañ lay saaga, nga gis lu bon buggoo si dugal, jigéen woo la ci boppam pour nga def lu bon ak moom. Nga bañ dem toog sa koñ, jël sa benn cigarette di tuux, wallaahi moo gënal Yàlla milliard de fois que ngay bay cigarette doo tuux ba pare jigéen bu la wooree nga topp ko.
Jërëjëf.
Ku la ne benn nga wuyu.
Jërëjëf sëñ Malle ndeysaan.
Sëriñ Malle Kébé.
Fall day tuux.
Jërëjëf. Ma nga noonu sëñ Cheikh.
Maa ngi lay jaajëfal, sëñ Cheikh.
Daa mel ni toll nañ fu nu war a yëkkatee jotaay bi.
Di jaajëfal mboolem koo xam ne yaa ngi doon topp ci jotaay bi te di ñu bàyyi xel.
Waaw, sëñ Malle ñoo ngi koy sant bu baax nag. Moom daa bëgg émission bi lool.
Ñoo ngi leen Waaw, jàmbaar la, jàmbaar la, xam nga moom yéene lay waxee, yéene.
jàmbaar la lool, saa su ne day dugg. Ñoo ngi Waaw, waxtu weenu dab rek.
Yéene lay waxee, yàlla na Yàlla sàmm ko.
Amiin. Barke Sëñ Tuubaa.
Yàlla Yàlla barkeel ko.
Amiin, amiin.
Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu ñëpp xaq. Lu ci leer Yàlla, lu ci lëndëm ci ñun ñii la.
Macha Allah.
Li waroon a mat yëpp, Yàlla rek moo ko mën a mottali, Yàlla na ko Yàlla mottali.
Amiin.
Ñi ñuy dégg te sut ñu xam-xam lool, Yàlla nañ ñu comprendre. Ñi ñuy dégg te tolloog ñu nit, Yàlla nañ ñu comprendre. Ñi ñuy dégg te ñu xam ne ñoo leen rawit, luñ ci wax te mu jariñ leen, Yàlla nañ ko bokk jariñoo.
Amiin barke
Luñ ci wax it te mu demul noonu it, nag ñu ko jéggal.
Amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Serigne Cheikh Sey Assirou, wax dëgg Yàlla ñoo ngi lay sant di la ñaanal Yàlla defal la jàmm, Yàlla somm sàmm la te yokk la te aar la te defal la xéewal yu baree bare. 20 milliards yooyu Yàlla na ñëw, Yàlla na ñëw ak jàmm.
Amiin yaa rabbal
te ànd ak xéewal yu baree baree bare ak wér ak kàttan ak fekkee.
Amiin yaa rabbal.
Ak mboolem ñi nga xam ne tam ñoo ñuy déglu ak ñëpp rek. Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Amiin.
Di sant bu baax ñi nga am nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ci émission bi tey di Xidmatu Cheikhul Khadim, di ñaan Yàlla defal ñëpp jàmm, di leen jégalu ñi doon bëgg a dugg ci téléphone bi te jotuñoo dugg, ñoo ngi leen koy jégalu. Ñi duggoo nit ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen jox dig daje incha Allah altine ak jàmm, dinañ ànd ak Serigne Abdoul Ahad Diop Xabbaan. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, jërë ngeen jëf.
Wa Mustafa wa Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.